Mais defal effort rek, ñëpp xam ne yow tu es véridique. Dama lay laaj, loolu docteur loo wax nekkul alxuraan ak sunna?
Ousmane Fall, wallahi li ma la wax nii de moom, gis nga, du ma si renoncé.
Waaw, ñëpp xam ne dafa gis yow.
Dafa wax li alxuraan ak sunna wax ba pare. Après mu ne la lii gën lii gën mooy ki nga xam ne yéen a bokk jubluwaay.
Driver, benn question la am pour yow Driver.
Aljana jëlal.
Non, yow da nga ma muté gaan, bàyyi ma yeggale Ousmane rek.
Waaw, dama la muté pour nga mën a yéeg, parce que suñu la bàyyee doo mën a yéeg leer sa pas-pas.
Waaw, macha Allah.
Léegi benn question laa lay posé.
Non, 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 non,
Waa déglul, defal ndànk, bal détail.
Bàyyi ma yeggale Ousmane, bàyyi ma yeggale Ousmane.
Bàyyi ma posé la benn question.
Garaaw, posé ko Ousmane. Moom dina ko posé.
Est-ce que est-ce que docteur Lo daf leen jox ndigal lu ngeen war a jëfe?
Ousmane moom dina ko posé.
Ousmane Fall, laajal ma ko ndax docteur da leen jox ndigal.
Léegi àjjana dafa am xamee ni, baal ma, àjjana dafa am lu ñuy mën a liggéey lu am solo. Driver, maa ngi ñëwaat ci yow, ñu àggale débat bi. Dafa am ki nekk ci suuf, Nimza, nee na buñ ko convaincre moom day génn ci lii mu nekk. Buñ ko mënee convaincre laa wax nag. Kon nag kooku c'est un défi qu'il nous a lancé à nous tous qui sommes là. Mi ngi nii ci suuf, Nimza nee na mineur la, xale la. Mais nee na moom bu fekkee mën nañ koo convaincre.
Nga yeewi ma waaye, nga yeewi ma kon.
Waaw, déedéet, bul dem, waa taxawal.
Laaj bi après mu dem.
Non, yeewi ma kon ñu continuer.
Na tontu sa laaj bi après mu dem. Laaj ko ndax docteur da ko jox ndigal rek.
Waaw.
Non, moom xam nga li ma ci neex moom mooy ñëpp sentir na ni am na gêne pour ni docteur Lo loolu muy jàngal lu alxuraan ak sunna.
Non, posé ko jox ndigal rek.
Comprendre naa la parce que Waaw, non, loolu la déggoo li ma la wax. Yow kay leer na, xam nga fii y a combien de personnes?
Bi xam naa li ma la wax. Posé ko question bi.
Ak un nombre index.
Driver, docteur da laa jox ndigal la war a jëfe foofu ah.
Cela va de soi, cela va de soi, mais man moom laa comme moo fi teew, moom laay waxal.
Ni Ousmane def ba jël position, noonu la docteur def ba jël position.
Mais daf la cee jox ndigal parce que daa am ku ñëw laaj ko mu wax ko li mu war a def, donc loolu ndigal la. Docteur daa joxe ndigal.
Dama référé ci Ousmane rek quoi, moo tax.
Waaw, dama ne xam nga ci vidéo bi dafa am ku ñëw laaj.
Waaw, Man maa sa référence yow man.
Waaw.
Dafa am ku ko laaj, mu ñëw tontu ko, wax ko li mu war a def, donc da koo jox ndigal wala jox ko ndigal?
Ah.
Xam nga àjjana li ma neex ci yëf yëpp mooy docteur Lo da doon wax ne alxuraan ak sunna lay dugal di ko jàngale. Soxna si laaj ko ci wàllu alxuraan ak sunna, lan la ci alxuraan wax? Yow dégg nga pas-pas, nee na ñaar ñu bokkul pas-pas waruñoo sëy, ndax sëy boobu du yàgg, du yàgg, du am stabilité. Yooyu yëpp docteur Lo wax, yow man xiyaam yi danañ ko laaj fan la ko teg, ndax moo yor ngëneel. Driver, ndax docteur Lo yor ngëneel? Ah, driver.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Fall. Moom de Moom kii de moom li gën la wax, daf la ne bu nekkee ci charia, mooy maanaam ci alxuraan ak sunna, maanaam ku góor ki, ku góor ku jullit ki ak ku jigéen ku jullit ki, maanaam mën nañ sëy.
Waaleykum salaam.
Mais daf la ne lii gën est comme jamono ba mu jàngatee jamono jii nii mbir yi tëdd, daf la ne ki nga xam ni yéen a bokk pas-pas, mooy maanaam ki nga xam ni yéen a bokk jubluwaay. Mais sëñ bi, yow xam nga ni xalaatoo takk jigéen boo xam ni yow du la màggali wala di la gàmmu.
Mais Driver, dogguma la.
Yow xalaatoo loolu.
Ñoom lu ñu xamul ko, ñoom daa mel ni dañuy exposer seen bopp mbaa dañuy weer seen bopp. Maa ngi jégalu pour lim la interrompre. Ñoom boo xoolee seen madhab ci pas-pas, yàlla dañ ko jox forme. Ñoom si seen bopp dañoo jox yàlla benn forme, nee nañ yàlla ci asmaan la dëkk. Gars yi dama leen di laaj ba tey.
Ban forme lañ ban forme lañ ko jox? Ban forme?
Dañ ko jox forme, nee nañ yàlla dafa am na benn ci nee nañ yàlla am na forme benn jeune boo xam ne ak lu mel noonu.
Léegi Foutanké loolu sax
Ban forme? Ban forme?
Seen pas-pas moo gën a garaaw.
Ban forme?
Loolu après nañ ci ñëwaat.
Ban forme? Ban forme?
Non, pour expliquer la ñoom si ñoom si seen bopp seen pas-pas c'est autre chose.
Léegi loolu dinañ ci ñëw. Mais li ma bëgg nii, baal leen ma. Xoola, xoola. Dañu am benn
Ñoom ñoo gën a garaaw.
Ban forme? Ban forme?
opportunité, baal ma. Dañu am benn opportunité. Foutanké, xaaral. Kii nekk nii ci suuf dafa ni buñ ko mënee convaincre, kooku nag un défi lañ lancé. Sama baay ngi fi, Hissul mi ngi fi, sëñ Fall mi ngi ci suuf. Léegi nag loolu nag dafa demander pédagogie. Déglu leen baax li ma leen wax. Moom ku ko jox élément de conviction pour wane ko ni yoon wi mu nekk du yoon wu baax, nee na pare na pour génn ci. Ku mel noonu nag jàpp naa ni wàccoo na ak ñun. Kooku daf ñu ko lancé défi, mi ngi nii. Nee na bu fekkee mën nañ koo convaincre, mu pare na tey pour génn ci yoon wi mu nekk. Kon nag sama baay Hisnul, am ngeen occasion bu am solo ci dal ngeen jox ko ay tegtal yu leer ni yoon wi mu nekk du yoon wu yàlla suñu borom gërëm, yoonu sànkute la, te bu ci faatoo amaanaa safara lay mujjee. Ndax yoon woo xamee ni say waajur nga da nga leen di xaraat, say waajur doo leen jox cër, bu say waajur faatoo sax doo ànd ci rob ba, ak li ñu daj ci yow ak ni ñu sonnee ci yow, mu metti lool. Xaaja guddi nga yeewu, sa yaay nelawam yépp réer, nga nekk en état de veille, nelawoo ba fajar mu toog ak yow, sonn ci yow, mënoo dara, lu ne mu di la ko defal. Bis bi nga xamee ne pare na pour ñu jébbal ko borom, nga ne yow doo topp sa yaay. Ndax lan? Parce que sofiyanke la.
Ñi dem ba jox la xol bu mel noonu, nga mën a taxaw comme ki waa ji wax démb naan yaay ak papaam baaxuñu parce que ay sofiyanke lan, ak li papa ak yaay sonn ci doom, amoo leen loo leen di fay, nga ne sama papa ak sama yaay baaxuñu parce que ay sofiyanke lan. Ki la dem ba def sa xol lu mel noonu, jàpp naa ni pare na pour yóbbu la safara. Yow driver, loo ànd ak docteur Lo, ku mën a jël ab xale def ci moom pas-pas boobu, mu dem ba naan papaam ak yaayam baaxuñu, mu mën koo wax sans gêne démb ci live, war ngaa nangu ni nag ak ngeen fu kawe kawe ci yoonu mbon ak yàq doomu aadama.
Dagguma la dégg, mais ngir Yàlla, li ngay wax noonu mën nga ma ko tegal?
Non, man damaa bëgg ngeen xam leen, danaa teg ay vidéo, mais man du ma enregistré ay live. Am naa ay seede nag, damaa tudd live, baal ma xoolal, damaa bëgg ngeen xam sama jikko Mbàkke. Waaw, maa ngi la kii, dama ni démb ci live jaw révolutionnaire, heureusement am naa seede aljana mii nee na ma nga fa woon. Damaa tudd kenn ki Mokhtar la tudd, ci yéen la bokk. Moom ba ma ko commencé tegal dafa wàcc. Ki ci des parce que dañuy pare woo pour def lii docteur la wax, moom moo ko wax. Boo ko gisaatee laaj ko ko. Keneen ki yëg nag moom dafa ni li docteur la wax yëpp dëgg la, neen ay waajuram baaxuñu ndaxte ay sofiyanke la. Du ma fen, damay wax rek, billaahi wallahi moo ko wax te live. Man nag du ay enregistré live, du ma ko def, waaye lu ma la wax rek jàppal ni fenu ma. Am na ay seede te kii bi ma ne ku fekkee live yi aljana nii ne nee na maa nga fa woon démb. Mais loolu nag c'est trop nag. Yow it drive, nañu waxante dëgg rek, il est temps ngeen xoolaat seen njàngalin ak seen doxalin.
Mën naa tontu si point boobu.
Fekkee naa ko. Ousmane moom li mu waxoon sax daf ne ay waajuram ay yéefar lañ.
Ousmane Fall, bu ñu delloo ci biir Alquran, yonente Yàlla Ibrahim, papam ab bokkaalekat
Am na ko tudd Tima, baal ma, am na ko tudd Tima. Xoola xoola kii ci suuf tudd Tima, nee na fekkee woon na ko live bi démb ci guddi la, lii kay yàggul léegi.
Waaw, dëgg la, macha Allah, dëgg la, macha Allah. Kii ko wax noonu, loolu noonu, mën naa ne moom réeram moo ko fa yóbbu. Mais bu ñu delloo ci Alquranul Karim, yonente Yàlla Ibrahim, papam ab bokkaalekat la woon, nekkul ab suuf yi, nekkul dara, bokkaalekat du gën a garaaw loolu, mais respect la ko doon jox képp koo nga xam ni sëñ bi. Man de lii laay mën a wax, borom bi subhanahu wa taala lii laa wax: wa qada rabbuka an laa taabudu illa iya wa bil walidayni ihsaana. Man lii laa gëm. Képp ku dof dof lu nag, sëñ bi, wat ràññeet le woo fi nga war a Ousmane Fall, non, déglu baa ma daaneel ba pare.
Driver, driver. dëgg la, waaye xam nga confusion Wax
baa ma daaneel, baa ma daaneel ngir Yàlla, baa ma daaneel ngir Yàlla. Yonente Yàlla Ibrahim mi nga xam ne papam ab bokkaalekat la woon, respect la ko doon jox, mais bu ko digalee loo xam ne maanaam day salfaañee axu borom bi, foofu du ko obéir. Borom bi subhaanahu wa taala lii la la sant, mooy nga topp say ndigal way jur tant que désobéiroo sa borom. Leneen lu dul loolu, maslaa la ak ñoom. Képp keneen ko fas
Léegi nag yëf yi, xoolal driver, dama lay leeral, dama bëgg nga comprendre une chose. Waaw, d'accord naa, loolu nga fas baax na, mais problème bi, bàyyi ma wax la driver, problème bi nekkul waxu ni sama papa daf maa digal wala sama yaay daf maa digal lu dëppoo ak diine, déedéet. Le simple fait que seen waajur nekk sofiyanke, nee na baaxuñu, te loolu dafa am origine ak explication. Docteur Lo mooy jàngale téere boo xamee ne xale bu ko topp pas-pas boobu ngay am. Nañu waxante dëgg, docteur Lo moo taxaw ni bul bëgg nitu bidaa, bul toog ak nitu bidaa. Yooyu muy wax, xale bi toogaat dégg Omar Diallo ko ñun bu ñuy wax nitu bidaa mooy sofiyanke yi, mais xale bi ban conclusion lay def? Mooy sama papa bis ni ki dootuma ko bëgg, ndax cofeel gi ma am ci sama papa lu mu neex neex, cofeel gi ma am ci Yàlla ak dégg sama borom moo féete kaw lépp. Foofu la ñuy commencé di bañ seeni waajur. Donc docteur Lo moo war a arrêté te jàngale téere bi, wala boog mu ni nitu bidaa yi may wax nii ak nii moo tax may wax. Mais su bàyyee sa flou là, ñoom Omar Diallo defaat séminaire ni ñun bu ñuy wax nitu bidaa mooy sofiyanke yi, mais xale yi noonu la ñuy mel. Donc explication yi mooy docteur Lo ci bopp moo waral coow lii lépp. Driver, mu neex la mu naqare la, sa kilifa la, bëgg nga ko, xam naa ko, je sais, mais nag il faut nga ñemee dëgg nag à un certain moment, xam ni l'origine du mal se trouve au niveau de docteur Lo. Mooy jàngale téere boo xam ne xale yi dañuy mujj bañ seeni mbokk, bañ seeni papa, bañ seeni yaay. Na nga ko waxante léegi. Yow ku mën a taxawoon di xalaat naan nit dina toog naan bul toog ak diw, bul ànd ak diw, bul lekk ak diw, loolu fu ko Yàlla jàngalee, fu ko yonent bi jàngalee? Wax leen docteur Lo mu bàyyi téere boobu muy jàngale. Lii nekkatul loolu diine na nga affaire nooneel la, te loolu seenu naa ko ci ku ne ba mu des moom kilifa gu toll ni moom, mbooloo topp ko, waroon na joxe le bon exemple, am hauteur, am sagesse. Man mun naa nangu ñu ni téereem boobu ba taqdis ba mu koy bind dafa nekk jeune, am 33 30 ans extra. Mbàkke.
Ousmane moom tontu na la.
Jël Jël ko.
tontu na la. Moom tontu na la bu yàgg.
Léegi ubbiwaat naa seen commentaire, mën nga wàcc toppatoo. Ousmane, da nga am gan aussi, bul fàtte, ñu ngi lay divertir.
Ok, baax na, amul problème, jërëjëf, jërëjëf.
Kii kay dama bëgg ku ko mën a man tuuti naa si jël ko convaincre ko sama jëmm tuuti na. Léegi dama bëgg pistol wala jant Wala sëñ Fallou mi.
Non, mais Comme kilifa la.
Waaw, moom la ku war a wax ak moom ci sagesse, nee na moom ku ko convaincre mu bàyyi yoon wi.
Ma ne kee moom dalaa tontu bu yàgg ba mu indee aaya bi waxadaa rabbuka rek, ci la tontu, ci la daaneel docteur Lo bu yàgg. Kon loolu moom amatul moom lu muy wax, moom weddi na docteur Lo ba noppi. Kii moom bàyyi jant moom lañ koy bàyyi rek. Dama bëgg balaa bàyyi jant kii moom na ko laaj ci ñett tawxiid yi rek, ñett tawxiid yi ñuy gëmloo nit ñi te indi ko fi daal, moom na ko laaj rek. Loolu daal laay kii. Ginnaaw bi ma la nuyoo ba noppi nag, di nuyu Baye Jant, di nuyu Aljanna, nuyu sëñ Ousmane Hisnul Abrar Nabi, di nuyu ñëpp rek. Doon yëkkati suñu kàddu tuuti rek, xam naa te wàcc incha allahu rabbi, ndax damaa xaw a nekk ci yoon. Ci li ngeen doon wax léegi rek ci paneelu wahabiye yi, xam naa ne moytu ko sax du yomb, waaye comme ni ko ndigal waxe, ndax am na ñoo xam ne xëy na am na leneen lu ñu fay wuti. Ku ci mel ne man, des fois danaa fa yéeg ci sama yeneen compte yi, waaye renseignement lay soxla ci ñoom, loolu tax ma di fa yéeg. Waaye du ma yéeg nag man di wax ak ñoom, ndax ñoom comme ni ko Baye Jant waxee léegi rek, dafa am méthode bu ñuy waxtaan ak ñoom. Ñoom faaw nga rëyu làmmeñ, stratégie boobu ci la ñuy doxe, parce que wax moom nit ñi xamuñ kuy nit ku yiw kuy wax ndànk. Ki ñu xam mooy ki gën a sa kàddu gën a kawe, mu mel ne li ngay wax day nekk farata te du nekk farata, du nekk wax joo xam ne wax ju tegu ci yoon la. Dafa mel ne ñoom stratégie boobu.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Mooy seen mbir. Su ko defee nag ña fay yéeg ngone soos yi ngeen di wax, man li ma gën a metti ci sama àdduna mooy danaan ku tàppatewul du ma la jël, pour bëgg ku ko sécuriser life am mu soog laa mën a jël. Te bu la jëlee itam yow, ndonte xam-xam ngay wax, moom du déglu mukk sa xam-xam bi ngay wax it, du ko mus a nangu ci àdduna. Moom la muy bëgg mooy li muy wax mooy nekk dëgg saa su nekk, yow li ngay wax du nekk dëgg. Kon kooku du neex a waxtaanal. Kon kooku booy xool daanaka wax ak moom sax nag dootu ko jar, wax dëgg Yàlla dootu ko jar. Lu ëpp solo daal mooy soo mënee déglu sax, au moins nga mën a déglu, xam stratégie bi ngay mën a xeex ak ñoom te dem sa yoon. Waaye wax ak ñoom moom daanaka daf ko jëratul. Waaw, ndax ñii ay kaña lañ yoo xam ne daal li leen tax a jóg mënoo leen a dëkkale fenn, moom ay saay-saay daal moom lañ doon. Waaw, daanaka daal li bàyyi jant di wax rek, ay kéefër sax lañ gën a jege ci ab jullit, ndax nit koo xam ne yow nawloowu la. Déggal ngóor soosu loolu li mu wax léegi, xam nga ne yow kuy dem bay lay dëddale ak sa waajur, loolu lu ko gën a metti, lu ko gën a rëy ci toroxtaange amul fenn ci àdduna, amul fenn ci àdduna. Waaw, loolu koy sol ci xelum gone mooy yaa ngi yàq gone yi, te loolu amul benn njariñ. Nit ku baax du tooñ. Te gis nga lu waa Sénégal lim gën a bañ ci àdduna mooy nit jóge fi ba noppi nekkatu fi ci kaw suuf, nga yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci deram. Loolu moom lu ko gën a garaaw ci loi bi amul, wallaahi al-asiim yi dañ koy tere carrément. Man maa dem ba xam ne loolu dañ koy tere. Waaw, nit ku fi jóge ngay wax ci kàddum, rawatina ku toll ni kilifa diine yi, loolu képp koo ci def man damaa jàpp ne da ngaa dof. Waaw, waaye nag képp koo xam ne yaa nga ca te bàyyiwoo deltuwoo gannaaw ci li nga ne, aca bismillah, yoon waa ngoog. Moom bu yoon jeexul, xaw ma nu ko olof waxe, waaxi sul du jeex. Waaw, loolu maam loolu rek la. Bu ko defee di nuyu ñëpp rek, di siyaare ñëpp. Dama noonu danaa dugal loolu rek incha allahu rabbi, di leen siyaare bu baax tey rafetlu itam seen liggéey. Macha allah, am na solo lool, ndax li ngeen def teraanga la, ndax yéen saa bu ngeen leen bàyyi ñu ñëw ci seeni live, da ngeen leen ubbil jëfandikoo lu yonent bi waxoon ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu. Dafa mel ne yéen a ngi jëfandikoo loolu ci maanaam ci teral gan. Waaye woo nit mu ñëw ba noppi, lay sa intention mooy doo ko bàyyi mu wax. Gan xanaa bu ñëwee ba ñëw sa kër, da nga ko bàyyi mu jàmmante, mu wax ak yow, jàmmante yow, nga tatagal ko, wan ko ne ko kër gi sa kër la, dalal ko bu baax. Te yéen noonu yi ngeen di def ak ñoom, boddiwul leen, deful leen dara, te lii duñ leen ko nangul ñoom ci seeni live. Kon suñ ñëwee ci yéen ngeen nangul leen ko, yéen am na lu leen tax a jóg, xam-xam moo leen tax a jóg ak maslaa ak bëgg a wan nit ki ne ko li nga ne woon du dëgg. Te méthode bii ngeen doxe kon lu am solo na ngeen ci gën a góorgóorlu waat baax a baax a baax, te xam ne picc yii di soog a jóg nag moom faaw ngeen suqi leen. Waaw, ndax bu ñu fi màggee du bu ñu fi màggatee du baax mukk ci société bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bàyyi jant, bismillah.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Léegi Nimza ubbil, comme moom dafa ne woon buñ ko convaincre mu bàyyi yoonu docteur Lo bii. Xaaral ma tàmbali après jox sama kilifa, ñoom nag ñi wax ngëneel gi nekk ci yoonu Sofianke. Nimza, maa lay nuyu.
Mais xaaral Du xaaral, xaaral, du ma waxaa bis de, bu ma yóbbu yoon boobu du ma waxaa bis.
Ah, lan nga?
Man jullit laa rek.
Waaw, ok, dañuy waxtaan rek, bon, garaaw.
Ok.
Kon ok, yow kon kii salafiya nga.
Du ma salafiya de, du ma salafiya. Man jullit rek laa, damay julli rek di woor, jeex na tak.
Ok.
Sama yaay sama yaay mooy Tijaan, sama papa mooy murid.
Léegi docteur Lo, xam nga ko? Très bien. Léegi xam nga docteur Lo?
Waaw, docteur Lo de temps en temps dama koy déggul, mais Oumar Sarr laa gën a déggul, Oumar Sarr ak
Njàngaleem doy na la.
Ahmed Lo.
Alhamdulilah, jërëjëf, mi ngi commencé leer, jërëjëf. Njàngaleem docteur Lo ak Omar Sall ak ñoom Mor Kébé, Alpha Ba et cetera, doy na la?
Waaw, Mor Kébé tamit dama koy déggul.
Très bien. Seen njàngale laa wax, doy na la?
Seen jàngale damay gëstu, lu baax ma jël ko, lu baaxul ma bàyyi ko.
Très bien. Léegi dama lay jox luy docteur Lo di jàngale, ma xool ndax da ngay jël wala da ngay sànni. Déggoo leen ñuy wax ni ñoom amuñu sëriñ, amuñu, toppuñu ci ginnaaw kenn, Yàlla ak yonent bi rek. Doo dégg ñuy wax lool?
Waaw, man tamit awma sëriñ de, wax dëgg Yàlla.
Très bien. Gëm nga lool ni ñoom amuñu sëriñ, gëm nga ko?
Ñu ne amuñu sëriñ.
Waaw, ndax dama ni loolu ñoom ñuy wax naan ñoo am amuñu sëriñ, toppuñ ci ginnaaw kenn, Yàlla ak yonent bi rek, gëm nga lool laa?
Waaw, mais xam nga Mënuma tontu place docteur Lo.
Ah non, waaw, d'accord. Léegi kon man dama lay dama koy man maay xoola, damay weddi lool parce que ñoom dañoo lancé woon ab défi. Man ma topp leen, gis ni am na ñuy tuddoo di leen tagg, di wax ci ñoom ay mbaax ak ay xarbaax yu leen Yàlla defal, te dañu doon bañ a lool. Kon nag am nañ sëriñ, mais baatub sëriñ dañ ko soppali ko def ko baatub cheikh. Mais loolu ay détails la. Fi may mujjee, fi ma bëgg a dem ak yow mooy da nga ni la ñuy jàngale te mu dëppook Alxuraan ak sunna di nga koy jël, la ci des doo ko def. Léegi damay tàmbali si docteur Lo ay njàngale, ma xool ndax pare nga pour def loolu. Yow yaa wax nii say waajur ay sofiyanke la. Docteur Lo dafa ni bul toog ak nitu bidaa. D'accord nga ci lool li mu wax ni bul toog ak nitu bidaa?
Lan mooy nitu bidaa d'abord? Bidaa, lan mooy nitu bidaa?
Léegi damaa yor benn vidéo boo xamee ne soo bëggee ma tegal la. Ñoom dañ doon def séminaire. Omar Diallo, du xam nga Omar Diallo?
Omar Diallo, waaw.
Hmm?
Waaw.
Xam nga ko jege docteur Lo, ndax foo gis docteur Lo lu ci ëpp ma nga ca wetam. Omar Diallo, xam nga docteur Sidia Yaxya Ndiaye, xam nga ko?
Non, kooku xaw ma ko.
Waaw, seen kàngam yëpp dañoo dajaloo woon di def séminaire ci ñun. Ñu ni ñoom buñ nee nitu bi daa sofiyanke lañ, képp kuy sofiyanke rek nitu bi daa lañ lay tuddee. Leer na? Soo bëggee daa ma tegal ko, dégg
Ok.
Léegi pare nga bis ni ko tey pour bañ a tee toog ak sa papa ak sa yaay?
Non, loolu xalaatuma ko. Yow sa waay, kan mooy xalaat loolu sax? Ñu la jur, say weejur.
Waaw.
C'est pas logique.
Waaw, baax na. Docteur Lo nee na bul bëgg nitu bi daa. Pare nga bis ni ko tey pour bàyyi di bëgg sa papa ak sa yaay?
Nit bidaa laa bëgg a xam si boppam, lan mooy nit bidaa?
Waaw, léegi xaaral ma tegal la ko ba pare kon. Xaaral léegi gars yi, aljana téel ma ma ñëw. Portable dama ko joxoon sama doom ma ci kii.
Est-ce que duñ commencer Est-ce que duñ commencer par le début?
Ma andi la ko.
Mooy moom dafa bëgg.
Aljana Géré ma.
Jàppee nitu bidaa mooy suufiyanke.
Ok. Nimza.
Waaw.
Noo def, yaa ngi si jàmm?
Loolu lañ jàppee nitu bidaa. Nitu bidaa liñ ko jàppee mooy suufiyanke.
Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax.
D'accord. Léegi yow da nga yéegoon nga ne da nga bëgg ñu convaincre la, da nga am ay question.
Waaw.
Yow ci lan nga bëgg ñu convaincre la d'abord? Ci yan masala nga am ay lënt-lënt bëgg ñu indi la ci lu lu la leer?
Non, parce que man bon nu mu tudd?
Xaaral ma pare question bi, bul tontu xaaju question Moussa.
Ok, merci, ok.
D'accord. Ci suuf tamit maa ngi doon gis nga am benn position, da nga waxoon da nga am ay question pour Ousmane. Lan mooy sa ay laaj ak lan nga bëgg ñu convaincre la ci yow d'abord?
Non, Ousmane moom Ousmane dama koy déglu, ça fait 3 semaines maa ngi koy déglu, mais moom discours yi muy joxe yëpp si Ahmed Lo la nekk. Ahmed Lo rek lay wax, Ahmed Lo moo tax man dama ko bëgg a laaj personnellement.
Baal ma jël naa Téléphone bi ñëw.
Moom.
Baal ma àjjana. Ah, Nimza, baal ma nag, yaa ma taxoon a jug dem jëli téléphone bi pour tegal la.
Ok.
Ñoom dañ doon def séminaire ci nan la ñuy jëflante ak nitu bidaa. Ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Da ngay déglu Omar Diallo bi muy commencé wax, dañu ñoom bu ñu naan nitu bidaa, sofiyanke yi lañ ci jublu. Après nag ñi àggale ci docteur Lo. May ma tegal la ko léegi, ma xool ndax pare nga pour nee nga ñoom bu ñuy jàngale dara bu dëppook Alxuraan ak sunna nga jël, bu ñu dëppoowul nitu bidaa, nitu xaar. May ma rek. Léegi ok, Voilà, déglu naka la ñuy jëflante ak nitu bidaa. Déglul léegi nag, su fekkee pare nga, boo ko déggee mu wax koo pare nag, ma doog la àggale waxu docteur Lo ma tegal la ko. Déglul séminaire bi.
Bu fekkee pare na, dinañ jox al ustaz Sidi Yaxya Kunta, moom mu indi ci manhaju ahli sunna wal jamaa fi muamalati ahli bidaa, mooy ahli sunna wal jamaa naka la ñuy jëflanteeg nit koo xam ne nitu bidaa la, muy koo xam ne suufi la ak ku dul sax suufi.
Dégg nga wala déggoo?
Waaw, dégg naa, dégg naa.
Kon léegi bis ni ki tey soo déggatee ab mbirti mbirti mooy wahabis naa nitu bi daa rek, na nga xam ni sofiyanke lañ ci jublu.
Ok.
Léegi docteur Lo nee na bul bëgg nitu bi daa. Est-ce que yow pare nga bis ni ki tey pour bañatee bëgg sa papa ak sa yaay?
Man jullit yëpp laa bëgg, même ku dul jullit sax bëgg naa la.
Waaw, mais docteur Lo nee na la lii waroo ko def, te moom alxuraan ak sunna lay jàngale.
Waaw, mais man du ma waxaabis, c'est ça le problème, du ma waxaabis.
Man kii du waxaabiste.
Non.
Da koy laaj moom ci lan la bëgg ñu convaincre ko rek, comme ça nga xam fa ngay demee.
même
Du ma waxaabis.
Non, nee na Omar yo ga ajana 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 yi ajana bëgguma dévoiler. Nee na la moom Omar Sall lay déglu ajana. Lees waxul nee na ay Omar Sall.
Waaw. Omar Sall ak Khalil
Waaw, ajana yow tamit loo bëggati? Ajana bàyyil noonu. Damay bañ a développer sama sa kii.
Waaw, mais xaaral, xaaral, xaaral. Donc ku déglu Omar Sall ak kii rek
Bàyyil noonu.
Léegi
Xam nga soxla mu naan man nii laa.
Nimza, léegi sa question yi nga am da nga koy dugal ñu déglu.
Wax na la ñan lay déglu, ñan ñoo ko doy ci diine kay, c'est clair.
Nga ne?
Ni Nimza.
Waaw.
Ma ne ndax pare nga bis ni que tey pour bañatee bëgg sa papa ak sa yaay?
Non, pareguma.
Nañ ko ne ma wax la li muy jàngale yépp. Ba tey nag amul leen loo ci nangoogum nangoogoo dara ci li ma lay wax. Nañ ko ne docteur Lo ci vidéo bi naa la ko tegal après. Nee na boo jàkkaarloo ak nitu bi daa nga muuñ. Xam nga reetaan am na yëpp ay forme d'expression la de joie: muuñ, reetaan, xaqataay, pàkkar ñi. Bi gën a simple la jël, nee na muuñ. Boo taxawee ci kanamu waaw Gambas, waaw sala baal ma. Nee na boo taxawee ci kanamu nitu bi daa nga muuñ rek, nee na màbbal nga woyof, màbbal nga alxuraan. Est-ce que pare nga bis ni ki tey léegi foo taxawee sa wetu pap ak sa wetu yaay nga ni dootuma ree, damay ñàngal seen kanam?
Ousmane, Ousmane, xanaa loo ñemewul wax loolu kay.
Non.
Muuñ.
Dama koy teg, bu leen yàkkamti, wallaay naa ko teg léegi, mais dama koy laaj point par point ba pare. Yépp moo ko wax, naa ko teg ngeen dégg. Nimza, wuy ma, est-ce que pare nga bis ni ki tey pour boo jàkkaarloo sa papa wala sa yaay, ñoom buñ ñëwee ci yow daal di muuñ kafree, mais nga ñàngal seen kanam?
Non.
Non.
Waaw.
Baax na.
Pareguma.
Nañ dem. Docteur Lo nee na jeexagul. Docteur Lo nee na nga dem lekkandoo ak yahud wala nga lekkandoo ak nasaraan moo gën nga toog di lekk ak jullit boo xamee ni day bidaa, nitu bidaa. Léegi est-ce que pare nga bis ni ki tey pour bañ a toog ci ndab di lekkandoo ak sa yaay wala sa pap?
Loolu mënul nekk.
Nañ ko ne docteur Lo moo koy jàngale. Nañ dem. Docteur Lo nee na yow boo génnee di dem di doxi sa yitte, mbedd moo aw, par exemple boo duggoon ci mbedd gis sa papa di ñëw, nee na mbedd moom na nga ko gedd, bàyyi koog sa papa, nga dem wuti beneen mbedd. Est-ce que pare nga pour jëflanteeg sofiyanke yi noonu? Ndax mbedd mooy aw, boo fa gisee sofiyanke rek nga bàyyi ko wuti beneen.
Loolu mënul nekk.
Nañ dem. Docteur Lo nee na yow amoo droit dem takki sofiyanke, nitu bidaa. Soo amee doom bu jigéen tamit bu ko may nitu bidaa. Est-ce que pare nga tey jii pour booy takk day nekk koo xam ne yéen ñaar yéen a bokk pas-pas? Ku bokkul pas-pas ak yow tey jullit doo ko takk te doo ko may sa doom. Ndax pare nga pour jëfe lool?
Non.
Nañ dem. Docteur Lo nee na say waajur ñi ngi dund ñoom ñaar ñëpp?
Man sama baay moo gaañu, sama yaay moo ngi dund.
Waaw, ki gaañu yàlla na ko yàlla xaare aljana.
Amiin.
Ki fi nekk yàlla na gudd fan ak wér.
Amiin.
Docteur Lo nee na ki fi nekk di dund yàlla na gudd fan lool, waaye tôt ou tard day dem comme ñun ñii dañuy dem. Nee na bis bu fekkee ne moom moo la jiitu, ñi koy denc ji bu ñi koy rob, yow bul ànd ci rob bi. C'est-à-dire sa waajur fi des yàlla na gudd fan lool, mais bu su fi jógee buñ koy yóbbu këram, yow bul ànd ci rob bi, ndax boo ci duggee ba nga ci génn mer suñu borom day wàcc sa kaw.
Subhanallah.
Pare nga pour def lool?
Non, astafurlah.
Léegi damay gàttal parce que ñi fi nekk bëri na. Léegi yi ma la wax yëpp te yow nee nga amoo benn boo ci pare pour def, est-ce que jàpp nga ni kuy wax ci alxuraan ak sunna war na jël doomu jàmbur, ay doomu jàmbur, teg leen ci ak jàkk di leen jàngal yii?
Non.
Waaw, jeex na, maa ngi koy yemale foofu, bàyyi ñi ci des wax. Mais ah, maa la dig vidéo bi, soo bëggee après ma teg ko, mais damay bañ a jël trop de temps.
Waaw, après da ngay teg vidéo bi ma déglu, moo gën preuve quoi.
Damay bàyyi ñi des. Waaw, dinaa ko teg, mais dama ne damay bàyyi ñi ci des, ko am lu mu bëgg a wax mu wax ko ba pare, man ma tegal la ko, parce que damay bañ a jël temps de trop quoi.
Waaw, mais xaaral, man tamit am naa benn question si yow. Allo Ousmane, allo.
Mbàkke.
Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Waaw, côté mariage bu ngay wax, man dama bëgg a laajte rek, man question la quoi. Mais Sénégal Sénégal gis nañ fa, bon, dañuy ne gawlo géwél kii xaw ma nag du mariante ak nii, je comprends pas, xam nga loolu.
Bismillah.
Mais loolu wax boobu nga wax ni wax docteur Lo.
Waaw, est-ce que loolu diine moo ko wax, l'islam moo ko?
Waaw, est-ce que loolu l'islam moo ko wax wala aada la?
Non, waxuma loolu, dama ne ndax lii ngay wax nii l'islam baal ma, moom laa bëgg ñi dégloonte. Dama ne li may wax nii, ndax dañ ni l'islam Sénégal si l'islam, parce que li amul l'islamu Sénégal, amul l'islam Mali, ndax l'islam moo jàngale lool?
Waaw. Loolu laa bëgg a xam nag.
Ah, kon xamoo sa diine lu mu wax ak lu mu waxul, lu yonent bi wax Ci sharia.
Xaaral. Xaaral. Yow xam nga sànq yaa ngi wax docteur Lo nee ne nu mu tudd wahabis yi du ñu marié ak kii nu mu tudd Soufiane Gueye. Sànq loolu nga doon wax, mais avant docteur Lo di wax lii, suñu société am na ñu fa nekk ñoo xamante ne du ñu mayante jabar.
Waa, ñooñu woote wuñ ci diine.
Waaw, ba tey damaa bëgg nga séparer.
Ci li ñuy woote ay jullit lañu.
Nimza, damaa bëgg nga Waa, baal ma Nimza, baal ma, xam nga, waaw, da ngay déglu, bu jullit ñëpp maase woon di def dara te Yàlla santaane ko, du tax mu dagan.
Ay jullit lañu de.
Bul jaawale aada ak l'islam. Docteur Lo ba muy wax ci l'islam la doon wax, tontu bataaxal la doon def. Déglu baax li ma lay wax, bu leen def confusion. Xale bu jigéen bu doon wàllu aada rek du woo docteur Lo. Dafa xam ni kii day wax ci wàllu diine, di def tontu bataaxal, ñu bind ko ab bind ko question boobu di ko laaj. Donc li muy xaar ci docteur Lo mooy tontu l'islam, mais pas tontu aada wala tontu moom point de vue am. Dama bëgg nga déglu fi may waxee. Man waxu li aada, man xam naa Sénégal réalité bi, waxuma loolu. Man li may laajte mooy ndax lii docteur Lo wax njàngaleem l'islam la. Bu fekkee nag moom du l'islam rek, man pare naa ci. Te fi ki fi yëg léegi di doomu docteur Lo, doom ci wàllu pas-pas quoi, pas doom ci deret, lan la wax? Nee na lii docteur Lo wax du diine, xalaatu boppam la doon joxe. Alhamdulilah, loolu rek laa bëggoon xam, parce que bu ñuy jël nag jaawale, dégg nga, l'islam ak aada. Docteur Lo li muy wax leneen la doon wax, mais waxatul diine. Te malheureusement ku jigéen ki bi mu koy laaj ci wàllu diine la ko doon laaj. Moo tax ma bëgg ñi settantal, ñi séparé waxu diine ak waxu aada wala point de vue personnel. Bismillah, gars yi jël leen.
Ousmane.
Salaamaaleykum.
Kii nu mu tudd?
Ousmane.
Nimza. Gambas, maa lay siyaar bu wér.
Ousmane.
Nimza, xam nga bu fekkee ci wàllu Sénégal dañ doon def nangam wala Sénégal nangam yàgg na fi rek, day tax mu dagan wala day tax mu nekk loo xam ne mën nañ ko véhiculer, problème day am. Ndax l'islam bi muy ñëw ci Màkk, gis nañu traitement yi nga xam ne moom lañ amoon jëmale ko ci boo amee doom bu jigéen lan nga koy def. Te bi l'islam ñëwee dafa indi opposition. Gis nañ sàngara ni mu fa lawee woon, te bi l'islam ñëwee dafa indi opposition. Maanaam da ngay comprendre ñaari mbir: ku toog ci minbar wala ku toog ba dem ba ne moom kilifa diine la, kooku ci turu diine lay wax. Te même bu fekkul sax diine daf da ciy indi woon, mais moom rek xanaa at yi mu am ak expérience bi mu am ak peut-être jikko yi nga xam ne mi ngi leen ciy woo, waroon na am xelam, waroon naa dépasser loolu ci wàllum nite rek. Léegi bu ñu jógee ci loolu nag, dafa am loo xam ne diine la, dañ ko posé question ci wàllum diine. Mooy man damaa ñëw laaj la ne la lii kat laa am, lan la ci sama diine wax, loo ma ci digal ma doy loolu ci borom xam-xam, danga maa war a wax la ma ca diine wax, ma jël loolu te dem. Mais le fait que Sénégal dañ ko doon def wala le fait que Sénégal dañ koy def ba tey wala le fait que Sénégal defoon nañ ko ay jamono, loolu du lay ci l'islam. Bu doon loolu, ku jur sa doom bu jigéen da nga koy gas suul. Bu doon loolu, ku xëy da ngay naan sàngara, ndax loolu moo amoon ci l'islam. Dégg lii moom ñaari mbir la yoo xam ne dara bokku ci. Loolu laa amoon ci lu ma ciy indi. Léegi question bi ma lañ njëkk a posé mooy yow bi nga ñëwee da nga ne na nga ñëw ñu convaincre la pour nga bàyyi li nga jàpp. Li nga jàpp laa bëgg a xam lan la d'abord, mooy premièrement, et deuxièmement ci yan question nga bëgg ñu convaincre la.
Non, man moom wax dëgg Yàlla, bon, dama doon julli nii rek, aw ma taarik, nekkuma waxaabis, nekkuma dara, julli rek laa doon def ak wóor, tu vois. Oustaz Omar Sall laa doon déggul bu baax ak Khalil Lo.
Mais gis naa chaque fois murit yi wala tijjaani, Umar Sall dañ koy saaga, dañ koy wax lu ne, tu vois. Gis naa tamit Soufiane, nu mu tudd, waxaabi si ñeneen yi dañuy saaga Serigne Touba. Man loolu ànduma si. Nit koo xamante ne dee na ba pare, nekkul si àdduna, saaga ko, loolu amul benn sens. Te ñooñu ay mag lañ, liggéey nañ fi diina bi. Comprendre nga lu may wax?
D'accord.
Man du ma waxaabis, du ma salafiste, mais Umar Sall
Mais da nga amul benn tarixa rek, da nga nekk musulman simple.
Exactement, dama koy déglu bu baax bu baax.
Léegi Ci musulman simple boobu noonu, xam nga da nga ne da nga caa bëgg dañ laa war a convaincre pour nga génn ci.
Waaw.
Donc li ñu jàpp mooy musulman simple nga, mënuñ laa génn ci musulman simple d'abord. Léegi leneen li mooy ci yan point nga bëgg ñu convaincre la yow? Lan mooy say question, waaw.
Yan point? Maanaam dama bugg a xam lan mooy tijaan, ay murit, taarika yi quoi, lan moo indi division bi. Kii nee na man
Lan moo lan mooy lan moo indi division yi wala lan mooy tarixa ci boppam?
Non, xaaral, division bi d'abord.
Division bi d'abord.
Murit yi di saaga tijaan, nu mu tudd, murit yi di saaga waxaabiya yi, waxaabiya tamit di saaga murit yi, te ñu ne ay jullit lañ, ñun ñëpp ñu ne ay jullit lañ, mais suñu biir ba pare déggoo ñu. Sëriñ yi tamit dañuy saagante seen biir. Lan mooy indi loolu d'abord?
Nimza, defal ndànk, tarixa yi ak waxaabi yi bokkul. Tarixa yi nga bëgg a laaj murit, tijaan, xaadir, laayeen?
Waaw.
Wala da ngaa bëgg a laaj lan moo tax waa sofiyanke yi jubóowuñu ak waxaabiste yi?
Non, yoon yi, lan moo indi yoon bi, lan moo waral?
Lan moo indi tasawuf ak lan moo indi ay tarixa ci biir Sénégal wala ci biir l'islam li nga bëgg a laaj?
Exactement. Ci biir l'islam, ci biir l'islam.
D'accord, mutal Gambas, ñu ngi lay may nga nuyoo, après gars yi indi tontu yi ci laaj bi.
Waaw, maa ngi leen di siyaar. Man moom sama mbokk mi daal, jàpp naa ni mënoon naa wax ak moom daal. Ah, sama mbokk mi.
Ayca, nuyu ko.
Waa Nimzaat, may nga ma ma wax ak yow?
Oui.
Waaw, xam naa ni damay présenté wu vite fait rek. Man moom ci axlu sunna ak jamaa laa màggee. Waaw, ñoom ñooma, maanaam ci ñoom laa bokkoon ba fan yi passé rek, ci ñoom laa bokkoon. Maa ngi woon ci groupe yi, maa ngi doon dem ci seeni événement, maa ngi doon dem ci seen lépp. Dama lay wax benn affaire: li ñuy jàppee nitu bidaa dafa leer naññ, mooy ñii sos màggal, mooy sufiyanke yi. Nee nañ ñoom dañoo def loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko. Loolu dafa leer, kenn werantewu ko. Man groupe yi ma bokk yëpp mosuñoo werante ba xam sofiyanke nitu bidaa la ou pas. Moom la ñuy wax carrément, y a pas d'ambiguïté ci groupe yi ma mës a bokk yëpp, donte nag commencé nañ maa génnee ci groupe yi fu mu ne ni moom.
Yan groupe nga bokkoon? Salaamaaleykum. Yow dëkkoroog dëgg naa fi ngay wax. Yan groupe
Ba di fekk nit muy wax nga koy dagg, may ko mu pare.
Xaar, dama sànni quoi. Yan toog rek di soto nit ñi dafa xaw a yomb.
Wash demal tapote.
Yan groupe nga?
Wash tapoteel, bu subaa nga boole, dégg nga. Gambas Konel.
Waaw, loolu am na solo. Yaakaar naa ni ñi nekk ci live bi gis nañ ni bala maa wax ak Nimzaat dama koo laaj permission pour wax ak moom ba noppi. Waaw, ndaxte nit ki booy wax ak moom daa am ci ay base yu ngeen di waxtaanee daal. Man ni ma doon def nit ñi di leen laaj ay dalil comme si man policier laa wala gendarme laa, du ma ko defati kenn te kenn dootuma ko defati. Nimzaat, ma continuer ak yow. Loolu dafa leer nañ. Tijaan yi gàmmu, bu gàmmu ñëwaan, groupe man bokkoon naa ñeenti groupe, heure bi benn laa ci des. Maanaam bu ñuy gàmmu dañ leen di naan ñoom ay nitu bidaa lañ. Kon ñoom li ñuy tuddee nitu bidaa dafa leer nañ, mooy suñu maam yi nga xamante ne ni dañ fee nekkoon di jaamu Yàlla ci niñ ko gisee ñoom, nañ ko déggee. Ñooñu ñooy nitu bidaa, te ñooñu ñi ci gën a bari dañ leen di yéeféeral. Ñi ëpp man ci groupe bi ma bokkoon dañ leen di dañ naan ay yéeféer lañ, safara lañ jëm. Loolu leer na, Nimzaat. Deuxième point, man Ahmed Lo dama ko doon déglu, moom laa ëppoon lu may déglu. Omar Sall dama koy déglu, Omar Diallo waxi noppi. Kébé moom man moo nekkoon sama coup de cœur parce que intellectuel la, te gisoon naa mu am benn dimension ci yenn sujet yi. Waaw, mais damaa dem ba si biir découvrir ni ñoom dañuy jàngale, nee nañ dañuy jàngale alxuraan ak sunna, waaye ñoom ñiy woote woo si ñoom seeni ndaw, man mii ci laa bokk, man Nimzaat, ñoo doon ñëw di offenser nit ñi, parce que man fii ma nekk France loolu offense lañ koy wax. Ñëw fekk nit ki di jaamu jaamoom, nga ne ko yow safara nga jëm, wala yow yéeféer nga, wala nga ñëw ne ko yow lii ngay jaamu de Indil ma ci dalil, comme si yow Yàlla dalaa yónni. Beneen poñ bu ma lay indil, Nimzaat, man docteur Lo mësuma wax ni dafay jàngale benn courant de pensée. Courant de pensée nag, boo ko bëggee dégg, mooy gis-gisin ci diine. Courant de pensée mooy gis-gisin. Am na ci économie, am na ci politique, am na ci diine, am na ci sujet yépp. Dama découvrir docteur Lo mu toog ay naar toog, vidéo baa ngi ci internet bi, ñu ni moom mooy véhiculer, maanaam moom mooy jàllale njàngale mu Abdul Wahab. Te Abdul Wahab, ma déggoon ni moom da doon rey jullit ñi. Loolu bokk ci yi nga xam ne dañoo indi ay déclic ci man. Te man docteur Lo mësumaa wax kan mooy Abdul Wahab ci fànn woowu. Benn. Deuxièmement, ku bokk ci docteur Lo mësul dajji loolu, mësul ne Abdul Wahab de juum na, rey na ay jullit, fekk na nit mu toog ci biir jumaa, nit ki julli ba pare, mu ne ko tappeet rey ko. Sama xel ñaaw. Léegi nag man ma posé wu ay question, ma ni ñii bu dee li ñu nekk lu baax la, lan moo tax man liñ ma njëkk a jàngal mooy kii bidaa la, lii ak lii ak lii? Lu tax ñuy jël kilifay jàmbur di ko taf, te yow boo duggee ci ñoom loolu lañ lay njëkk a jàngal? Ma posé wu ay question nag, dem di seet, gis ni ndeke masala yi ñuy wax, man benn version lañ ma doon jox. Ndeke boroom xam-xam yi dañoo bari. Ndeke ñoom yenn boroom xam-xam yu ñuy cité ñëw nañ fi ay siècle après yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma posé wu ay question en tant que intellectuel, je me suis dit lii est-ce que yenu na maanaa? Ci laa commencé nag di dem di déglu, di déglu ñeneen, di xool ñeneen. France fii dama lay jox exemple, demal nga déglu Mohamed Bajrafil. Waaw, kooku comorien la. Man ci laa déglu, gis mu am wuuteeg ñoom, mu tijji sama bopp ci lu bari. Ma commencé nag ñeme sufiyanke yi Sénégal. Ma dem di déglu ku mel ni Serigne Abdourahmane Mbacke. Ma gis ni man liñ ma doon wax ci ñii ak boroom xam-xam bii bu dee ci ñoom la bokk, ndeke du benn. Parce que man Serigne Abdourahmane Mbacke daanaka ni muy waxee rek, kooku man xam naa ni mooy loolu. Kon nag boo bëggee ku la convaincre, man pour man da ngay sonal sa bopp. Yàlla ñun ñii ñëpp bu ñu deewee du ñu ne kenn lu tax convaincre leen diw. Man lenn laa lay conseiller, du ma la ne bàyyil, du ma la ne toppal. Boo bëggee topp toppal, boo bëggee bàyyi bàyyil. Yow ak sa bàmmeel, man ak sama bàmmeel. Mais dama lay wax benn affaire: demal nga gëstu ji leneen lu dul loolu ba noppi, ndaxte di nga gis jullit sax dem jàngi Bible, dem jàngi Torah pour gën a xam. Boo demee nag gëstu, gis ni yow lii ñu la doon wax ci nit ñi dëgg la, ah, nga continuer ko bésu yow mal xiyaam Yàlla àtte ñu ñun ñëpp ci yërmandeem. Boo demee nag gis ni ndeke yow liñ la doon jàngal wute na ak diine. Man moom laa gis, liñ ma doon jàngal wute na ak diine. Diine Abdul Wahab lañ ma doon jàngal. Dañ doon wax ni ñoom amuñu sëriñ. Ndeke docteur damaa dem ba si biir gis ni moom jëwriñu Abdul Wahab la. Liñ may li liñ ma doon li liñ doon bañal samay yaay ak samay pap pour ñu nekk Sénégal ne ñoom am nañ sëriñ, ndeke moom la dem defi ji ca naar ya, dem doon seen taalibe, jël seen téere ñëw di ñu ko jàngal, jël seen xalaatin ak seen gis-gis ñëw di ñu ko jàngal. Ba ma gisee loolu nag ca laa wàccu docteur, damaa dégoûté ci docteur, damaa pare ci moom. Nit ki nag fii kenn du la convaincre. Booy xaar ku la convaincre da ngay nax sa bopp, c'est-à-dire que yow bëggoo gis dëgg. Ku bëgg a gis dëgg yaa koy wuti jël sa bopp. Boo bëggee wut dépense yaay jóg dem liggéeyi ko. Kon man lii ma la wax nii yëpp, demal nga vérifier benn par benn ba xam jullit dana jàngale téere boo xam ni rey téerewu nit buy rey ay jullit la. Ndaxte Abdul Wahab, man samay recherche def naa ko, xool naa samay vidéo lépp, maanaam boo ko tapee yow di nga gis. Demal internet baa ngi fi, Chat GPT mi ngi fi, Claude mi ngi fi, Gemini mi ngi fi. Demal rek nga tapé Abdul Wahab histoire am nga xool. Affaire yi jafewut. Boo mënul liir sax Def ko audio, mu liiral la ko, mu waxal la ko, nga koy déglu. Internet baa ngi fi fees dell. Ku bëgg a convaincre di nga convaincre. Koo xam ne nag yow bëggoo convaincre, da ngaa bëgg a rester ci sa zone de confort, loolu kenn mënu ci dara. Waaw, kenn mënu ci dara. Man moom damaa màgg bàyyi li gars yi di wax. Maa fi dàkkoon laaj dalil, ne leen jox ma dalilu màggal Yàlla defu ko, yonent bi defu ko, kii yonent bi salaay salaam defu ko, ay saxaabaam defuñ kii, defuñ ko, ay xalifaam defuñ lu mel noonu. Pourtant dama gis docteur Lo am événement fii laa ko gisee sax, Ousmane Fall mii moo ma ko woon ci ay live am. Ma gis docteur Lo am événement boo xam ni 7 jours la. Ma dellu ci loolu, gis docteur Lo di dem ci commémoration, maanaam commémoration buñ ko waxee mooy màggal rek wala célébrer Abdul Wahab, dem ba Koweït di ko def, te mu bañ ku nekk Dakar dem Touba, wala ay ñoñam bañ ku nekk Dakar dem Touba wala dem Tiwaawan wala dem Njaasaan. Pourtant moom daa jël avion tukki dëkk ba dëkk, toog fa, ñu ne ko yow mii, yow yaay jàllale waxtaanu Abdul Wahab. Man waxtaan, maanaam xam-xamu Abdul Wahab rek, ku koy jàllale man pare naa ci yow. Man loolu rek ku koy def man pare naa ci, parce que kooku da doon rey ay jullit. Yow est-ce que yow nangu nga, yow mii Nimzaat, ñu fekk sa waajur wala ñu fekk sa nijaay wala sa xarit wala xaw ma daal sa cousin, ñu ne kii de nitu bidaa la, ñu ne bopp bi tëppeet te mi ngi ci jàkka ji di julli juma, julli juma ba pare ñu dagg boppam? Pourtant moom ay téere yi kooku lay jàngale, idéologie wu kooku lay jàngale. Ci laa xam ne nag fii ndeke gisin yi dañoo wute. Boo nee awma sëriñ it, xëy na dangaa bëgg wax ne awma sëriñ Sénégal, waaye biti moom am nga fa sëriñ, ndaxte dem nga, vidéo yaa ngi fi, du luñ mën a weddi. Ku ko weddi naa fekk nga. Man nag convaincre ma la sama bopp rek fu mu ne ni doy na ma, ndaxte li ma tardé dafa bari, la ñu sàcc ci man ci temps dafa bari, lañ ma tardeel dafa bari. May xool nit ñi di leen diingat au lieu que ma dem géeju ci xam-xam, géeju ci leneen ak leneen, ma nekk fi chaque màggal ma ne fi di tëb di dal ak yu mel noonu. Waaw, kon dama la koy wax, demal nga xooli leneen daal, leneen loo xam ni bokkul ak ñoom seeni kii. Waaw, ñoo bokkul ak ñoom liñ lay wax. Boo xoolee nag yeneeni xam-xam, su la doyee nga ñëw topp leen, bu la doyul nga kii. Mbir mi loolu kese la. Man mii kenn convaincre ma, damaa toog di déglu, di gis contrat, di gis ni docteur Lo de day wax lii comme question yi ñu la fi posé, te loolu en tant que intellectuel man loolu noonu yenwul maanaa ci man. Ma ne nag mais attends, à un moment il faut pas que je sois un imbécile. Man maa dem gëstul sama bopp, dem xamal sama bopp. Kon nag dama lay woo ci loolu, te boo ko defee ngir Yàlla, amal honnêteté, bu dee Yàlla rek la tax a jóg, amaana jëlal weer wala 2 semaine wala dara, après nga ñëwaat fii ne man gis naa lii, nga honnête daal, nga ne man de bi ma demee ba gëstu, gëstu naa, gis naa keneen wax lii ak lii. Parce que ñoom docteur la dañ lay gëmloo ak Omar Sall, ñoom li ñu wax rek mooy dëgg, lañu nañu gisee rek mooy dëgg, keneen nu mu gisee du noonu, te loolu amul. Ndeke mbir yi diine l'islam, comme ni ko kii Bajrafil waxee, benn imaamu français mais comorien la, nee na li ñu wuute ci ay kiiwu fekk moo ëpp ci luñ jubo poñ yi ñu wuute. Yow nga jàpp li nga gëm rek di yéeféeral nit ñi. Man mii maa dàkkoon wax ni nit ñi kii safara la jëm, lii boo koy def safara nga jëm, billaahi wal kitaabi.
Xaaral ma tonto kii nee ne man nderin laa, du man nderin, soose laa, ok.
Boo nekkoon ndereng sax.
Non, Commentaire bi laay wax quoi, mu ne Nimza mi nderin soose laa.
du crime. Waa.
Ok.
Loolu moom.
Identification amul dara, ok.
Waaw, Nimzaat, je tiens à dire quelque chose. Gis ngeen tamit lenn dafa am, nit ki koo yab mu koo xeeb mu yab la. Ñi ngeen di woowee ndereng, ñoom ci seen bopp ay victime lañ parce que waa Nimzaat, yow taxaw may wax.
Non. Non. Commentaire bi commentaire bi mooy
Waa Commentaire bi moo, Nimzaat, commentaire bi moo tax may wax.
C'est pas moi.
Ki commenté loolu.
Ok, c'est bon.
Maanaam ñoom ci seen bopp, boo demee seeni dëkk, seeni maam ay tijaan lañ, seeni maam ay tijaan lañ, waaye dañ leen di arnaquer ci lu bari parce que dégguñu wolof, parce que dañ leen di gëmloo ni Serigne Touba wax na lii, wala nit ki wax lii, ñu jël ko traduire ko littéralement ci pël wala dara. Ñoom dégguñu yenn wolof yi wala dégguñu yenn waxin. Par exemple boo nee jébbalu, jébbalu, boo leen ko waxee rek Duñ ko jàppee par exemple comme niñ ma ko waxee muy jaayante.
Baal ma 30 secondes rek, maa ngi jégalu. Ngir Yàlla, kii wàcce àddina na ko bàyyi waay, bu mu yàq live bi.
Was la de, was la de, was mii la, du kenn ku dul was. Was kese la.
Dèjà nabi mi ngi dallu te moom la bàyyi pour mu gérer live bi. Bàyyi leen ko mu gérer.
Bàyyi ko muy reewantu rek. Ne kii aljana dafa dal demande parce que yaa nekk di modérer live.
Waa mbir mi noonu la demee daal, maanaam wahhabisme bi man dama gis ni ndeke du Sénégal kese, Mali moom pensée bi lañ am, moo tax ñu am fa doole di rey nit ñi. Beneen dëkk bu ñu am doole tamit noonu la demee. Fi may daanelee nag mooy yow Nimzaat, da nga wax ci affaire géwél ak géer ak yu mel noonu. Pourtant diiney l'islam dafa tere racisme. Man dem naa ba Màkka di umra, dund fa racisme. Kon est-ce que duñu remettre en cause wala remettre en question diiney l'islam? Te comme li la gars yi wax, bu ñuy wax lii ak lii, loolu aada la, bokkul ak diine, bokkul ak koo xamante ne ni docteur la ci diine. Docteur mooy diplôme bi gën a mag ci kii, docteur la, ñëw toog di waxtaan jublu ci defar nit ñi ci diine. Les amaana buñ koy wax société la, fait divers la, culture la, aada la. Ko ñooñu kuy wax loolu rek doo ko gis mu ne la man damay woote ci diine. Da nga ko gis mu naan la noonoo ñun suñu aada, suñu lii. Kon nag man je t'invite nga dem nga gëstu ji. Boo soxlaa nag, man boo ma jëlee en privé, man dinaa la envoyer ay vidéo, envoyer la ay lien, envoyer la sax samay résumé de recherche yi ma def, copier la sama discussion ak IA yeeg lépp, nga commencé foofu. Loolu moom ku bëgg a convaincre di nga ci xam dara. Mais fii nii kenn mënu la fee convaincre, ndaxte am na yoo xamante ne ni du nit moo lay wax defal lii daal, parce que fii kenn jurul la fi, kenn jëndu la. Yow ak sa bàmmeel, man ak sama bàmmeel, yaay nekk ci benn dynamique xool dëgg rek dem wëri ji ko. Te mësumaa gis sufiyanke bu taf photo wu diw di ko kii. Man kay maa doon bokk ci ay live yoo xamante ne ni dañ doon taf ay sëriñu sufiyanke pendant des années, y a pas eu de réponse. Ku mel ni Ibra Faati, ñoom ñoo commencé indi ay répliques yoo xamante ne c'est sur les réseaux. Léegi nag nit ki yow boo ñëwee fekk ko ak ay sëriñam, nga leen di saaga matin midi soir, wala nga leen di wax yéen nii matin midi soir yoo xam ni du sunna sax, ndaxte yonent bi diglewul ku fi jóge ngay wax ci moom. Nga def ko pendant des années, gars yi dóoruñ la, saagawuñ la, yaa ngi am jàkka ci dëkk bi et tout. Man ci laa xam ne nag ñii c'est des pacifistes. Yooyu yëpp maanaam du benn affaire moo lay convaincre, mais faisceau d'indices la, affaire yu bari ñoom ñooy dajaloo pour nga mën a changer, pour nga mën a gis leneen daal. Maa ngi jéggalu nag, je ne suis personne pour te conseiller. Waaw, bu doon avant la moom dama naan déedéet dalil léeg léeg lii, waaye léegi du ma def loolu, ndaxte gis naa ni ndeke xaw ma woon dara. Waaw, dama lay wax nag nga dem nga xooli jiwaat docteur Lo mii di wax di la te di ñu tere yooyu, ndeke moom mi ngi jubóog ay mbokkam. Man gis naa vidéo am rien qu'hier muy waxtaan ci ay mbokkam, jubóog ñoom. Ba pare man sama mbokk bu nekkee sofiyanke mu ne ma jaaral nii mu jaar nee. Dama baaxoowul saaga rek, bu dul loolu ma ñaanal ko, ndaxte ba may nekk ci moom ay 13 14 ans laa kii, ba may nekk ci ñoom daal ci seen idéologie yu mel noonu. Waaw, live bi nag ku fi bëgg kii, man boo ma contacter en privé ma won la ay preuve, won la ay vidéo yi ma seetaan ak yu mel noonu. Waaw, wala nga dem xoolal ko sa bopp ci TikTok bi, vidéo yi bari nañ fi, YouTube bi vidéo yi bari nañ fi. Ex wahhabiste rek boo ko bindee ci YouTube bi yow Nimzaat, di nga gis ku mel ni Abu Anas, di nga gis ku mel ni Rachid El Jay. Ñooñu kenn gënu leen woon tàng fii, mais ci ni ñoom Omar Sall doon xalaatee, ñoom noonu lañ doon xalaatee, mais dañoo dem ba changé, gis ni ndeke loolu du diine. Ñooñu France gii lañ ne. Man Abu Anas dama doon fay sama xaalis dem cyber di ko déglu, parce que moom rek laa doon topp. Waaye damaa dem nag déglu ñeneen, déglu ko mel ni Serigne Saliou Sow, nga xam ni boroom xam-xamu murit la, te xaw ma woon ni kooku existé na. Doon naa gis ay vidéo am nii rek, waaye doonu ma leen sax déglu.
Ma gis kii xam-xamam en tant que intellectuel, ma gis ni mu structuré, gis ni muy waxtaanee, te mosumaa wax ci nit, mosumaa dégg muy gaaruwaale nit. Ma déglu ko mel ni Serigne Abdourahmane Mbacke, temps yi moom man moom laa jël. Mosumaa dégg muy gaaruwaale nit wala dalay jàngal xam-xam yem ci képp, du la wax ñaawal njort ci sa mbokku jullit wala xoolal sa mbokku jullit, xoolal lu bon ci moom. Te Nimzaat leneen loo xamul, Ahmed Lo dañ koy financé, Omar Sall dañ koy financé, Oustaz Mor Kébé day fayeeku pour def daawa.
Kan mooy financé Omar Sall?
Naar yi.
Am nga preuve?
Ousmane Fall, tegal ko preuve yi.
Gambas.
Non.
Gambas.
Ah.
Maa ngi preuve. Nimza bu Gambas pare, déglu ma, dama lay yónnee vidéo Mor Kébé moo ni barke alxuraan karim nee na Ibnu Useymin, xam nga Ibnu Useymin?
Dama koy dégg.
Nimza, xam nga Ibnu Useymin?
Waaw.
Mor Kébé nee na Ibnu Useymin moo doon jël étudiant africain ya nekkoon foofu Arabie Saoudite doon fa jàng. di leen jël en charge financière.
Mais Omar Sall du étudiant.
Waaw, da may déglu ma wax la pare gu ma daanee gu ma nga tontu, da nga xam fa ma jëm. Mor Kébé, maa ngi vidéo bi, moo nettali ni Ibnu Useymin bépp africain bu fa ñëwoon di jàng da lay jël financièrement, c'est-à-dire da lay jël en charge sa yëpp. Pour lan? Pour boo paree nga dem sa réew di fa daxwa. Moo ko wax. Kon def ko woon te yàlla tax. Roq mi roqaan, dama lay jël say besoin, loo soxla ci xaalis ma jël ko en charge, mais boo paree nag, ah, li ma bëgg ci yow mooy nga dem sa réew di leen daxwaa. Mor Kébé moo ko wax, maa ngi nii naa ko teg, dañuy bàyyi kii mu pare ab ma tegal ko, dégg nga.
Man tegal kii dafa ne pour nga tegal ko preuve, tegal.
Non, tegal ko Ousmane.
Ah bon, waaw, kon baax na, bismillah. Xaaral, dama la doon bañ a dagg, dama ko doon bañ a dagg, xaaral ma tegal ko ko. Loolu kay lu leer la. Mor Kébé kay xam naa dina tas seen daxwaa bi, ndax secret yéen yi kenn waru koy génne, kenn warul wax lii ci penc mi. Ay dañ leen doon jël en charge financièrement pour buñ paree ñi dem seen réew daxwa fa. Ko kay jeex na, xaaral ma tegal ko. Voilà, Mor ñëwal, Mor Kébé, Mor c'est Mor Ibnu Useymin, très bien, déglu nag anamu baa wàccul.
Non, wàccu ma, maa ngi fii kay.
Voilà, mi ngi nii, vidéo baa ngi, déglu. Ibnu Useymin, voilà, Ibnu Useymin, voilà, mi ngi nii, déglu. Aca Mor waxal te na nga déglu ñoom de.
Cheikh Ibn Usaymin yéem ma.
Déglu.
Kër googu loolu taxoon ma naw ko, dem toog Qasim, kenn déggu ko ci dara, jàngale, yar ay ndaw, loolu kese la doon liggéeyee. Buur bi xaw ma Malik Salman la, xaw ma Fahd, kan ci ñoom moo ko mos a tabaxal foofu benn kër gu rafet goo xam ne mu jël ko jox ko taalibe yi, ne leen dem leen ngeen dëkk foofu. Yi intéressé wu ko, talu ko sax. Ñooñu jeexitalu dañ tudd baqaaya salaf lañu woon, ay ko mel ne Cheikh Ibn Baz, nga xam ne salaire am da ko doon jël séddale ko duwaat yi ci àdduna bi, danaan jël en charge ay duwaat ci Afrique, di leen fayal boppam pour ne leen daawa leen seeni réew lis woote ci l'islam. Ñooñu noonu lañ mel.
Dégg nga wala déggoo? Ma xëccaat ko.
Mais leerul noonu de.
Nim
Dégg naa, mais leerul noonu.
Waa, xaaral ma tegaat ko, yàkkamtiwu ma dara fi ma jëm, incha Allah. Déglu, da leen doon jël en charge financièrement étudiants africains yi pour bu ñu paree ñu dem seen réew di daxwaa. Déglu, def ko ko te yàlla tax de.
Waaw, mais ça va, nee na Omar Sall la wax, Omar Sall. Mu ne Omar Sall dañ ko fay.
Waaw non, dama lay wax rek. Waaw, man waxuma Omar Sall, man Mor Kébé laa la wax. Waaw, déglu, Mor Kébé ba mu demee di jàngi Arabie Saoudite, dani Ibnu Useymin képp ku doon étudiant africain boo ñëwee da lay jël en charge lépp loo soxla ci xaalis, say besoin mu di ko jël. Waaye nag def ko te yàlla tax de, dani lii dama koy def pour que boo paree nag li nga may fayee mooy nga dem sa réew ngay daxwaa, mooy seen daxwaa yi ñuy def. Déglul Mor Kébé. Mor waxal.
Desew ko, talu ko sax. Ñooñu jeexitalu dañ tudd baqaaya salaf lañu woon, ay ko mel ne Cheikh Ibn Baz, nga xam ne salaire am da ko doon jël séddale ko duwaat yi ci àdduna bi, danaan jël en charge ay duwaat ci Afrique, di leen fayal boppam pour ne leen daawa leen seeni réew lis woote ci l'islam.
Dégg nga Nimza?
Oui.
Dégg nga Mor Kébé ah?
Waaw, maa ngi dégg.
Waa kay, acca gars yi àggale leen.
Nga tegal ko tamit.
Boobu
Bëgg naa nga tegal ko tamit bi nga ma fi tegaloon keroog bañ ne financement yi génnatuñ daal, tabaski geeg yu mel noonu la ñuy génnee financement.
Non, boobu kii moo ko tegoon, Ibra Fati. Ibra Fati, après naa ko mu tegal ko. Ibra Fati moo yor boobu, ñoom Atoumane Samba ak ñoom Alpha Bag yooyu, Ibra Fati moo ko yor.
Waaw, ku dëgg tax a jóg daal, ku dëgg tax a jóg, boo tijjee say bët tuuti say di nga gis dëgg. Man nag lenn laay meree sama bopp ba tey jii, mi ngi giif nag, mi ngi giif, waaye la ma nekkoon si biir ñu may wax en tant que intellectuel nag, ñu may wax loo xam ne man dama koy gëm sans pour autant ma douter, sans pour autant ma dem xooli ji leneen. Ah, vidéo kii bu ko soxlaa nga tegal ko vidéo bi, wala Ibra Faati bu ñëwee tegal ko ko, mooy vidéo bi nga xam ni docteur Lo dafa toog, naar yi sekk ko, naar yi sekk ko, ni ko ñu ngi lay jaajëfal, jàmbaar nga ci véhiculer njàngaleem Abdul Wahab. Nimzaat, loolu bu amul, man yàlla bu ma fanaan tey maa gis vidéo bi.
Man yor naa ko, mais dafa sori, du ma bëggee recherche.
Waaw.
Yor naa ko. Kooku ci célébration Commémoration.
Léegi nag Abdul Wahab.
Waaw.
Waaw.
Demal.
Waaw, Abdul Wahab, man maa gis ñu koy félicité ci loolu. Léegi nit ki lan ngay waxee ni màggal dafa araam, ma d'accord ak yow, parce que man gëmoon naa ni màggal dafa araam. Nga wax ni gàmm dafa araam, ma d'accord ak yow, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosu koo def. Nga ne bidaa bu rafet amut. Nit sax boo jugee Dakar dem di màggali wala di gàmm ji, lii yëg lii yëg lii, yaa ngi mel ni ku def lii. Mais man ma gis ni ndeke yow li nga may wax loolu yëpp, yow yaa ngi jël avion di dem ci màggalu Abdul Wahab, ndaxte commémoration mooy màggal rek. Waaw, commémoration moom mooy màggal rek. Bu dee signifié wul la même chose, pour ma élargir, pour mu bañ maa kii foofu, parce que man dama leen a xam ci ay détails la ñuy kii, maanaam même champ lexical bi la kon boog. Waaw, même champ lexical bi la, même si c'est pas la même signification mot pour mot, c'est dans la même optique. Waaw, même jubluwaay bi la rek, mooy xamle wala lii wala lee. Te màggal sax, gars yi waxuñ ni dañuy célébrer Serigne Touba, dañuy naan dañ naan dañuy sant yàlla, dañ koy santale yàlla. Man vidéo boobu bokk na ci li gën a retourner sama xel mi, te ndekk vidéo bi yàgg na. Man lu tax gisuma ko woon? Lu tax ñoom du ñu def, du ñu teg vidéo yooyu ci kii yi, ci page wu ahlu sunna yi, ñu koy gis ni docteur Lo de programme am tey demoon na fii, lii moo ko fa yóbbu woon ak lii ak lii ak lii. Kon nag Nimzaat, man mënaluma la dara. Gis nga nañ ko doon waxee rek, ku réer moom, ku bëgg réer moom da ngay réer ba faaw, ku bëgg yeewu nag di nga yeewu. Man moom kenn du bañal murid yeeg tijaan yi àddiya di ma laaj cotisation. Cotisation daal sunna la, waaye àddiya araam na. Waaw.
Bëggoon naa nga ñëwal ko ci orphelinat bi ak système bi de parrainage yi nga xam ne doon na am ak xaalis bi nga xam ne yéen a ko doon jot.
Nimzaat, xaw ma foo ne, demal
Maa ngi Belgique.
Ah ok, Petit Mbaaw, boo fa amee mbokk.
Waaw.
Après kii bi, après passerelle bi. Xam nga am na fii tataay di taxaw noonu rek, am na ay kiiwu kalando ñooy dugg noonu à droite ba si biir, ci kaw même tali bi la nekk, centre bi à gauche la nekk. Foofu boo fa demee, boo duggee, photo wu cheikh yi, cheikhu Arabie Saoudite yi, ñoom ngay njëkk gis. Photo yooyu ñoom ngay njëkk gis. Boo gisee photo yi, yow boo fa duggee, yow boo amee benn njëriñ wala dara, ngay ñëw ñu jël ko ay photo, laaj la ay kayitam ak yu mel noonu, laaj la acte de décès papam ak yu mel noonu. Léegi ñoom dañuy envoyé loolu naar yi, naar yi di leen jox xaalis, ñu koy jox xale yi chaque 2 mois wala 3 mois.
Mais loolu social la.
Mais Waa.
Wala.
Waa, jërëjëf.
Du social.
Jërëjëf, jërëjëf.
Non, damay laajte rek.
Waa, social la.
Ok.
D'accord na, waaye social boobu ñoom dañuy leble xaalis, nit ki fay. Par exemple yow boo fa ñëwee, dañ lay lebal xaalis nga fay. Xam nga yow mi nekk Belgique, xam nga ni Belgique mii, Belgique bi nga nekk, xaalis pour mu dugg fa fi, flux financier, faaw ñu tracé ko, faaw ñu xam ne xaalis bii fii la jógee te lii moo ko tax a jóg. Loolu benn la. Deuxièmement, loolu yow boo nangoo ni social la, lu tax nit ki mënul nangu, par exemple, bi ma fi joxe keroog rek, murid yi dajale xaalis def social ñoom tamit, mais buñ dajalee xaalis dañ leen di naan déedéet, bu leen dajale xaalis parce que ñii dañuy lekk seen xaalis, dañ ciy takk ay jabar nana ni nana. Te pourtant xaalis boobu ci la sëñ Muntaxa tabaxee université ak leneen ak leneen.
Ak di fay ay jàngalekat ñuy jàngal ay nit, ñooñu war a génn nekk ay médecin, nekk ay infirmier, dem ci hôpitaux yi faj. Loolu social la wala du social?
Loolu social la, social la.
Waaw, léegi nag man bi ma nekkee foofu dañ ma doon wax ni loolu dañ leen doon, maanaam ñoo nit ñi dañ leen di nax, di jël seen xaalis di ci takk ay jabar ak lii ak lii ak lii. Amuñu honnêteté ne ma ah ñii de li ñuy def amaana ci ñoom am na ñoo xamante ne ni taxaweewuñu li leen seen ci taxaweewuñu taxawaay bi leen seen sëriñ soxlaa fi mu leen woowee, maanaam ils ne sont pas exemplaires, waaye ñi ngi góorgóorlu di dajale seen xaalis di tabax ay jumaa, di tabax ay jàkk, di tabax ay daara. Man dañ ma ne woon xel kom ku fa dem bayi ji safara nga jëm, parce que yonent bi mosu koo def. Ma dem ba découvrir ndeke xel kom foofu noonu Nimzaat, ndeke lañ fay bay yëpp après dañ koy organiser en terme logistique, dañ koy organiser, dispatché ko, séddale ko ci daara yi, séddale ko ci daara yi, daara yi sëñ Saaliw yi, dëkk bu ne ñu yóbbu fa lu xale yi dundee. Man loolu mësuñu maa nangul ni social la. Lu tax naar bi bu defee social kon bokk ñu nangul ko ko, nit ku ñuul ki bu defee social duñ ko ko nangul? Mais tey xel kom bu ñëwee da ngay gis sax ñu naan ay non, dañuy dem au lieu ñuy liggéeyal seen yaay ak seen papa, ñu dem di liggéeyal seen sëriñ. Liggéeyaloo sa sëriñ, sa bopp ngay liggéeyal, ndaxte boo bayee loo xam ni kuy jàng alxuraan di ko mokkal moom moo koy lekk, loolu di nga ci am tiyaaba ala kulli xaal. Mais man présenté wu ma ko noonu. Incohérence yooyu nag ma gis Nimzaat, loolu man moo ma metti. Man bu doon ñoom dañ ma ne murid yi de dañuy jàngale alxuraan te dañuy bay di dundal seeni taalibe. Si biir murid gi nag, maanaam ci ñi nekk ci murid yi, am na ci ñoo xamante ne dañuy wax loo xam ni àndul ak alxuraan ak sunna. Ma ne waaw, loolu d'accord naa, am na ci ñu dul ñuy wax loo xam ne àndul ak alxuraan ak sunna. Ma ne la waaw, loolu d'accord na. Su boobaa sax ñun doon nañ jël teere sëriñu murid yi dem jàngale ko, ne leen yéen li ngeen wax ni seen sëriñ jàngalewu ko, des leen ci alxuraan ak sunna. Waaye liñ ma njëkk a xamal mooy seen sëriñ ci boppam bokkaalekat la woon.
Ousmane Fall, yónnee naa la lien wu vidéo Atoumane Samb bi muy fuité audio bi. Mën nga dugg nga teg ko à partir de la 59e seconde. Nimsa su xam nga kan mooy Atoumane Samb?
Non, kooku xaw ma ko.
Ci seen kilifa yi la bokk.
Ah ok, non, bàyyi leen, bàyyi du ma wax loolu, du ma waxaabis, du ma salafis, bàyyi leen loolu.
Kilifa yi ñoom gars yi yow bokkoo.
Ah ok.
Yeah. Mën nga continuer le temps Ousmane Fall est disponible.
Ah waaw, man daal loolu rek laa ko bëggoon wax. Gis nga Nimzaat.
Waaw.
Man comme li ma la wax rek, man du ma la ne dama lay woo ci, man woowu ma la ci dara. Bul ne ci li ma nekk de, bul def li ma def. Waaye nag bu dee dëgg la tax a jóg, yow Belgique nga nekk, wa foo toog war ngaa mën a am wifi, demal nga gëstu ji. Ndaxte nag à partir de tey jii nii mënatoo bés yowmal xiyaam toog ne sa boroom man xaw ma woon. Sa boroom gindi na la ba nga ñëw. Waaw.
Waaw, mais yow nu mu tudd Gambas?
Waaw.
Yow nekkoon nga waxaabis wala salafis, n'est-ce pas?
Bu pata.
Bu pata, yow lan nga fa jëlee woon jamono yu nga nekkoon waxaabis ak jamono yu nga nekkoon murit wala leneen, lan moo amoon différence bi tuuti? Boo mënee
Man nekk gu ma murit, waaye ca laa jëm, xam naa.
Lan nga yow?
Waaw, man heure bii nii ex wahabiste la.
Ah.
Ex.
Non, loolu du wax de.
Damaa nekk ci gumin.
Doo waxaabis.
Da ngay Da nga may sama gumin bi wér.
Ok.
Sama gumin bu wéree ma xool ba xam murit laay doon wala tijaan wala laayeen wala xaadar.
Waaw, léegi yow ban jàngat nga amoon jamono yi nga nekkoon waxaabis?
Waaye
Loolu laa bëgg a xam. Lan nga fa jëlee woon?
Waaw jàngat bi, waaw, jàngat bi ma fa amee mooy
La doon expliqué diggante bu mu jëlee nii mat na 30 minutes, moom la la doon expliqué sànq rek. Kon yow lu mu doon wax, fan nga nekkoon en Nimza?
Allo, nga ne?
Xool sama moroom. Déglu ma ma gàttal ko.
Ma ne moom la la doon Gambaz.
Waaw.
Déglu ma ma gàttal ko.
Gambaz moom la la doon expliqué sànq ba ay ca waa bisimilah.
Xool sama moroomu jullit, xool lu bon ci sama moroomu jullit, bu ma koy résumé Nimzaat.
Waaw.
Xool lu dëng, xool lu dëng ak xool lu bon ci sama moroomu jullit, bañ koo utal ngant, moom laa fa jëlee.
Donc yow jëloo fa lu baax, lu bon rek nga fa jëlee.
Lu baax Mënuma ko faa jëlee ndaxte lépp base la. Ci base bi xool lu bon ci Nimzaat li mu wax, utaluma ko ngànt. Amaana Nimzaat tey naanee na loxo gauche am, exemple laa lay jox, exemple, naanee na loxo gauche am, mais xëy na dañoo anesthésier loxo droite bi. Utaluma ko ngànt, nee naa ko xaraam, jéemuma koo utal ngànt. Gàtt xel googu laa fa jëlee. Nit ki mbëkk na boppu nit te ñu ne Yàlla yéene lay fay, jëf joo gis yéene gi nekk ci ginnaaw moom la ñuy fay. Ndeke man mbëkk bi ma doon kii sax, mbëkk bi ma doon ma téye sama marto rek ak sama brin di dajji, ndeke sujud boobu ma doon wax ni gars yi dañ doon sujud, man mësumaa xalaat ni Yàlla mësuñoo laaj sujud bu mel noonu. Cër yi du benn, maanaam sujud tey pour nga julli sujud bi ndeke maanaam dafa am ay sew-sew daal Nimzaat. Waaye man mënoo maa jàngal sama diine nga basé ko ci li Nimzaat di def pour ma koy dajji. Man xam nga lan nga may jàngal Nimzaat? Comme liñ ma fi wax keroog, Seydina Ousmane ban jikko la làmboo woon, ban jikko la amoon, est-ce que doon na juger nit, est-ce que lii, est-ce que lee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yan jikko la jàngale? Man loolu boo ma ko jàngalee ma ne ah man de jàngal nga ma lu baax. Mais boo may jàngal ne ma Nimzaat de nitu bidaa la parce que dafa bokk ci tasawuf, ah nitu bidaa la, kon moytu ko, bul toog ak moom. Li nga ma njëkk jàngal mooy bañ keneen ki, bañ koo xam te Yàlla indi ñu fi pour ñu xamante, indi ay wuute, indi ay féewaloo pour ñu xamante. Loolu tubaab yi sax xam nañ ko, yow ci dëkk tubaab yi nga nekk, pour ñuy jonjoo, ku nekk di xam sa moroom, ñuy ñemante. Man loolu lañ ma jàngal, mënoo maa wax loo leneen nag, parce que man jéemu ma laa orienté comme li ma ko waxee rek, wutuma dara ci yow, soxlawuma dara it ci yow. Waaye man liñ ma jàngal mooy xool sa sikku moroom. Loolu lañ ma njëkk a jàngal. Diw dem na màggal, man bala nga maa jàngal màggal bidaa la wala luy bidaa, jàngal ma farataay julli, jàngal ma farataay njàpp, jàngal ma waa jàngal ma yeneen ba pare. Mais loolu lañ lay njëkk jàngal. Loolu nag boo jëlee xale bu am 13 ans, 14 ans nga jàngal ko loolu, day màgg ci noonu, day formaté wu ci loolu lay màgg. Après da nga koy sonal. Moo tax man fan yii yëpp sama xol bi day tàng, parce que dama gis ni j'ai perdu trop de temps ci loo xamante ne ni man waruma ci woon perte temps. Mais tamit damay sant Yàlla, parce que amaana Yàlla daf maa bëgg. Yow mii Nimzaat nag amatoo lay bésu yowmal xiyaam ne man de Yàlla man xaw ma woon pour dem xoole ji leneen wala leneen. Waaw.
Non, man Man moom boo
live bi kese.
Léegi Nimzaat, man dafa am benn question ma lay posé.
bëggee Boo bëggee dëgg-dëgg man man Omar Sall moo ma génnee si lu bëri lu ma doon def.
Ah rapidement. Waaw Nimzaat, xaar xaar xaar. Yow Waa d'accord, waa xaaral.
Ok.
Waa xaaral, waa xaaral xaaral. Léegi yow ñoom Yow jàng nga alxuraan ba mokkal ko wala?
Ah waaw. Non, man jànguma, sama xam-xam soriwul.
D'accord.
Rien.
Xam nga faratay njàpp?
Faratay jàpp nii pour jàpp?
Njàpp. Waaw, faratay.
Non, sama xam-xam moom soriwul sa waay, bul dugg foofu.
Donc xamoo faratay njàpp, d'accord. Xam nga faratay julli?
Faratay julli? Non, xaw ma ko.
Faratay koor xam nga ko, moo ci gën a gàtt moom xanaa.
Weer koor? Waaw, weer koor dama koy def, damay woor.
Faratay xam nga ko, faratay koor?
Lan mooy faratay koor? Xaw ma ko.
Xamoo ko, d'accord. Ñaataat nga commencé déglu Omar Sall booba tey?
Ah, Omar Sall yàgg na de, bu ma ñëwee fii moom laay déglu, wax dëgg Yàlla.
D'accord. Lan nga mën a tënk?
Te Moom génn na ma li si lu bari nag, wax dëgg Yàlla. Man bu njëkk ba dama doon jaxase julli, du ma doon julli, xam nga.
Ci lan la la génn?
Daan naa def lu bon, tu vois, loolu jarul ma koy wax si sax, mais su ma ko déglu guddi, su may tëdd nii damay ragal Yàlla quoi, tu vois.
D'accord, loolu la. Waaw.
Ah, guddi damay jóg man kese ma jàpp julli ba set.
D'accord.
Julli ñaar rakka, su ma amee jafe-jafe du ma woo benn sëriñ defal ma ni damay julli wirdi, tu vois. Loolu moom moo ma si génne, parce que bon, Casamance moom xam nga ku kii rek si sëriñ lay dem defal la.
Aljana asalaamaaleykum. Aljana.
Ajana.
Man dama bëgg Gambaas Kii mi Gambaas mi, man laa bëgg nit ñi bàyyi xel li muy wax nii.
Ajana. Ajana.
Maanaam nit bu intelligent, am cohérence, di réfléchir, forcément Yàlla da koy guider. Ba tax man dama ko bëgg a xamal ni fi mu jaar amul benn reproche boo war a def sa bopp. Yow Yàlla nga doon wut, dëgg nga doon wut. Seydina Omar ibn Khattab nan ko doon defee, nga gis loo xam ne jàpp nga ni dëgg la, nga consacré ci sa ëpp dund gépp, ndax bëgg Yàlla kese moo taxoon. Wutoo fa woon xaalis, wutoo fa woon ak pal, wutoo fa aw tur. Yow Yàlla kese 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 moo la taxoon a jóg. Mais en général nit ki bu amee xel, intelligence, Yàlla day am bunt bu mu ko jaarale. Maanaam lii nga jaar lépp expérience la boo xam ne yow jàpp ma ni nit mënati la na nax ci l'islam bu dugal la ci loo xam ne vérifié loo ko sa bopp. Kon man dama ko bëgg a encourager. Dafa mel ni dafa am déception extrême, mais da ngay xalaat li Yàlla wax ni ulaika yubaddilu llahu xasanaatihim sayyi'aatihim xasanaat. Maanaam loo fa mas a def, bu defee ne da nga koo perte de, Yàlla da koy transformé ab yool ak xéewal. Maanaam liggéey la boo xam ne mënoo koo perte, ndax ba nga koy def Yàllaa tax. Loolu laa ko bëggoon a préciser. Deuxième chose, ma koy wax ak ñëpp, mu di murit, mu di tijaan, nekkul bokkul tarixa comme Nimzat mi, am leen habitude, alxuraan bi dañ koo traduire en français. Bu la nit neetee Yàlla nee na, xoolal ci alxuraan wala waxi yonent bi, boo ko fa fekkut xamal ni kii lim lay wax détail la. Toujours damay wax ni nit ñi buñ bañee réer, nañ fondé wu rek ci li yonent bi wax. Bunniya, tabax nañ, al islaamu, islam, ala xamsin, ci juróomi kenu. Waaye sëñ bi, fexeel ba maîtriser juróomi kenu yooyu, mooy gëm Yàlla, julli, woor, nat hazaka, dem Màkka. Juróom ñii la yonent bi jàpp ni moo am importance, mu wax ko jullit ñi. Gambas mënoo gëm Yàlla bokkaale woo ko kenn, gëm Yàlla 100%, lu xew Yàlla, loo am Yàlla, Yàlla la bind, moo bind lépp, Yàlla moom lépp, Yàlla moom fépp. Xul wallaahu ahad nga jàng ko, jàng ayatul kursi, jàng yeneen aaya yi nekk ci alxuraan wane ni Yàlla képp ay Yàlla, nga wéetal ko ci jëmmam moom, wax amul benn mbindeef koo xam ne dafa niróoleeg Yàlla dara, muy benn. Nga wéetal ko ci ay meloom, ni Yàlla mel, mas fee nekk, du fi jógee, xam lépp, et cetera, nga nangul ko ko, wéetal ko ci ay jëfam. Boo ko xasee def bokkaale, yow dàq nga ko ci sa yaram. Waaw, léegi yow soo nekkee ci loolu, gëm nga Yàlla, waxtu juróom yépp da nga koy julli, boo ko mënee nga koy def ci mbooloo, yaa ngi woor weeru koor, soo amoon capacité dem màkk nga dem màkk, soo mënee génne asaka nga génne ko. Yow juróom yi yaa ngi ci ba pare. Nga xam ne yonent bi la wax loolu, la wax ni mooy un musulman parfait à 100%. Léegi nit ñëw ni la yaa ngi ci juróom yi, waaye ba léegi nekkagoo ci l'islam, sëñ bi mi ngi weddi yonent bi. Foofu rek la nit ñi war a départ. Koo gis muy julli julli juróom, di weer weeru koor, di natt asaka, gëm Yàlla, dem Màkka, nit ñëw ni la kat tas waa ji murit la wala xaadir wala tijaan la, nekkagul jullit, mais kon weddi na waxe yonent bi. Bokkaale Yàlla aussi dañ ko araamal ci ñëpp. Kon man Gambas mi laa bëgg nit ñi bàyyi ko xel ni nit kuy réfléchir la. Am na ndimbalul suñu borom certes, mais xelam ak intelligence am moo ko dimbali. Loolu benn la ci. Ñaar ñi aussi, nit bu la nee awma sëriñ, comme ni ko gars yi nekk Sénégal di wax, te dañuy jàngale kashfu subahat, dañuy jàngale kitaabu tawhid, dañuy jàngale al usulu salaasa, dañuy jàngale nawaqidul islam, te yii ma la waxal yépp Muhammad ibnu Abdul Wahab moo ko bind, pas-pasam ci diine mu ko ciy jàngale. Yow nga ne léegi yonent bi laay roy, tey jàngale njàngaleem ibnu Muhammad ibnu Abdul Wahab, te Muhammad ibnu Abdul Wahab wuuteeg beneen borom xam-xam ci niñ gisee njàngale yonent bi. Ñeneen a ngi fi ñoo xam ne bokku ñoo moom pas-pas, ni mu def tawhid, nii ñu def tawhid. Exemple boobu la lay jeexale rek, doyoon na questionnement ci mboolem ku nekkul ku nekk ab salafiste topp gaa yi. Yonent bi moo jàngalee tawhid, yonent bi moo jàngalee tawhid, te kenn xanaa ñëwewul dëgër fit ni yonent bi bi mu fi jógee jàngalewul tawhid ba mu mat sëkk. Loolu ku ko wax yéefar ngay doon, ndax al yawma akmaltu lakum diinakum al ballaxtu, yonent bi ndax jottali naa, dellu wax ni lu baax lu ngeen waroon a xam, lu leen Yàlla digal ci jaamu xamal naa leen ko. Yonent bi loolu la wax, lu leen Yàlla tere xamal naa leen ko, bàyyiwuma dara, lépp lu leen Yàlla digal ci lu ngeen war a jaamoo Yàlla xamal naa leen ko, lépp lu leen Yàlla tere ci lu ngeen war a bàyyi xamal naa leen ko. Waaye léegi su loolu xësee am, ñun buñ nee yonent bi la ñuy roy, duñ dem xooli Muslim wala Bukhari wala Nasaa'i wala Tarmisi wala hadis yu wér yi la fa yonent bi wax ñu jëfe ko. Waaye dañuy fekk koo xam ni njàngaleem yonent bi da cee tànn li ko neex, def ko pas-pasam, wax ni lii ma gëm ku ko gëmul doob jullit, wax ni tawhid duutu benn na ko yonent bi jàngale woon, mais tawhid léegi ñetti tawhid am: tawhidu rububiya, tawhidu uluhiya, tawhidul asma wa sifaat. Te Gambas boo jëloon baat laaj ko nit ni ko ci ban hadis la yonent bi jàngale ñetti tawhid, du la ko wax, yonent bi jàngale wu ko. Dañuy dem ci alquran fekk fa saaru xul a'udhu bi rabbi naasi, maliki naasi, ilahi naasi, waxal ni Yàlla mooy buuru nit ñi, Mooy borom nit ñi, mooy buuru nit ñi, mooy yàllay nit ñi. Ñu daal di leen la lii Yàlla wax fii mooy ñetti tawhid. Waaw, mooy ñetti tawhid yooyu, ci ban tafsir nga koy fekk? Luñ inventé la rek. Donc li ma leen di encouragé mooy dee leen dellu ca cosaan la. Bu la nit neete Yàlla araamal na lii, wax ko ni ko fan la ko araamale, mu indil la aaya bi, nga xool ko ci traduction bu dëppoog lam la wax, lam la ni moom lay traduire. Yow boo ko liiree da nga xam ne waa ji da cee sos. Niñ ko defee ci siyaare yonent bi, Ibnu Taymiya dani dafa xaraam takkub tukki siyaare ji yonent bi. Ñu ni ko foo ko teg? Mu ni yonent bi moo ni laa tusaddu rihaalu illa ila thalathati masajid. Waaye Nimzat, boo jëlee hadis bi, juróom-ñaari baat la. Laa deesul, tasuddu takk, rihaalu ab tukki, ilaa ludul, ilaa nga jëm, salaasati masajid nga jëm ci ñetti jàkk. Waaw, baat yii ma la limal, foofu dégg jaamu Yàlla? Takkub tukki ngir jaamu Yàlla fi ñoom ñoo ko ci dolli pour ñu gëm li ngay wax yow. Takkub tukki xaraam na dem ci xabru, ñoo ko ci dolli, mais nekkul ci hadis bi. Borom yi xel ngeen, hadis bu yor juróom-ñaari baat, laa tusaddu diisu takk, on n'envisage pas un voyage que vers trois mosquées: la mosquée de Médine, la mosquée la Kaaba et la mosquée de Jérusalem. Waaw, yéen ñi may déglu fii, fan lañ fi tuddee xabru? Fan lañ fi tuddee ne aram na dem ci xabru? Fan lañ fi tuddee jaamu Yàlla? Donc ñoom dañuy jël benn waxu yonent bi, ñu ñambaas ci liñ bëgg nga gëm ko. Bu ko defee ñu orienté la ci seen pas-pas. Mais boo intelligent xam ni Yàlla dañu innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum, jullit ñi ay mbokk lañ, dëgëral leen seenu mbokk. Ñu lay jàngal ni la bañal ñii, xeexal ñii. Te yonent bi ne woon boo xasee wax ashhadu an la ilaha illallah nekk nga jullit. Nga fekk koo xam day jëf juróomi ponk yëpp, ñu ne la asab noonu la, xeex ko, rey ko. Am na benn mufti bu nekk Makka, Medinatul Munawwara, bind na téere al mufi, xaw ma nan mufid, Majmuatul Mufida. Daf caa wax ni bu du ngeen am jàmm fii xeexu leen waa tasawuf, def leen seeni noon, xeex leen leen ci xel, bu ngeen ko mënul xeex leen leen ci jaasi, faagaagal leen, l'islam door a dem. Ku am pas-pas yu mel noonu, sëñ bi, kooku day séddale diine, defarul diine. Donc ku mel ni Gambas, man li ma bëgg mooy mu dalal xelam ni Yàlla la nga liggéeyoon lépp pertoo ci dara, dala koy fay. Ndax dëgg nga doon wut, Yàlla nga doon wut, wutoo woon koo faral, dangaa bëggoon nekk ndaw, Yàlla def ci sa xol bëgg Yàlla. Bëgg googee nga bëgg Yàlla ci départ nag moo wëlbati ba sa bët ubbeeku, nga xam ni ñekk ñii li ñuy wax ni amuñuy sëriñ, waxuñu dëgg. Muhammad Ibnu Abdul Wahab, Ibnul Qayyim, Ibnu Taymiya, Ibnu Husaymin, Ibnu Baz, Salihul Fawzani, ñooñu ngay dégg seeni tur. Waaw, ana imam Nawawi, ana Ibnu Hajar, ana imam Malik, am na al Maqdisi, ana Ibnul Hajj, ana Cheikh Serigne Touba. Boroom xam-xam yi ngeen di yi bokkut ak ñoom pas-pas yëpp dañ leen di suul. Te pourtant xam-xam bi ñu lay jàngal mi ngi jàng ci imam Nawawi, Ibnu Hajar. Kon lii lu mel nii dafa mën di encourager nit ñi ñuy utiliser seen xel. Boo nekkee murit wala nga nekk salafiste, deel xoolal sa bopp ci alxuraan, di xoolal sa bopp ci wax ji, ndax bari na ci ñoo xam ne ay tappale lañ lay jàngal pour seen intérêt bopp wala pour parparloo. Lii rek laa ne moom dinaa ko encourager moom, parce que seet naa ni kuy réfléchir la, te ku Yàlla dimbali la. Nit bu xasee am xel rek ñàkkatul dara. Macha Allah, yal na Yàlla taxaw. Te surtout na nga am tranquillité d'esprit, doo wut Yàlla ba am ko. Donte demoo ci benn tarixa, le fait que nga gëm Yàlla, di julli, di woor, di natt asaka, di dem Màkka, doo saaga kenn, tooñoo kenn, merewoo benn jullit, xeexoo benn jullit, ku la ni moo la gën day nax boppam. Loolu mooy l'islam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Ousmane, bismillah.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Sama baay, maa ngi lay ziar te di la ndokkeel, di rafetlu kàddu yi, di jégalu tamit. Xam naa balaa loolu sax damay confirmer li nga wax. Gambas mi, loolu naroon naa ko wax démb, ndax dégg naa mu koy répété, mel na ne am na ci naqar lool. Waaye na sa xel dal te xam ne nii la ko sunu baay waxee rek, noonu la demee. Ndax sunu borom subhaanahu wa taala, ba muy melal jullit ñi, ba muy wax naan na ngeen njëkkante àjjana ji nga xam ne yaatoo na ne kaw ak suuf, nga xam ne Yàlla way ragal Yàlla yi la ko programmel, ba muy décrire ñooñu ñu mu nag da caa lim ay melo. Xam naa xaw naa gudd, waaye li ñu ci yitteel ci jotaay bi mooy dafa bokk ca nam leen melale.
Dane walladina ida faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum zakaru llaha fastaghfaru li dunubihim wa man yaxfiru dunuba illa allah walam yusirru ala ma faalu wa hum yalamun ulaika jazaauhum magfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al anhar xaalidina fiha wa nicma ajrul aamilin. Dane bokk na ca ñooña mooy ñi nga xam ne heure bu ñu defee ñaawteef wala ñu tooñ seen bopp, def loo xam ne nii xam nañ ne Yàlla gërëmu ko, ñu def njuumte, heure bu leen loolu dalee rek dañu fàttaliku seen borom, daal di gaaw tuub seeni bàkkaar, daal ne te bàkkaar nag Yàlla rek moo ko mën a jéggale. Te ñooña dañoo doon ñoo xam ne nuuruñ ca bàkkaar bañ nekk gannaaw ba mu leen leeree. Waaw, maanaam doonuñ ñoo xam ne leer na leen ne li ñu nekk ay caaxaan la ba pare ñu ak parparloo bàyyi leen te wala ak bëgg àddina wala leneen, waaye bañ xamee ne lii ay caaxaan la rek dañ caa gaaw génn. Sunu borom daal ne ulaika jazaauhum magfiratun min rabbihim, ñooñu day seenu pay mooy njëggalul Yàlla, wa jannaatun tajri min tahtiha al anhar, ak àjjana yoo xam ne dex yaa ngay daw ca suuf, xaalidina fiha, nga xam ne dañ cay sax, wa ni'ma ajrul aamilin. Daan ne payu jëfkat yi nag pay gu baax a ngi noonu ngir ñi doon jëf lu baax. Kon yow Yàlla def na ba nga xamee ne lii nga nekk ay caaxaan la, bokkoo ci ñi nga xam ne dañoo xam ne lii ay caaxaan la ba pare ñu nuur ca. Te Yàlla nee na képp koo xam ne ni lam nekk leer na ko ne ay caaxaan la te nuuru ca, waaye dafa gaaw jéggalu sunu borom, kooko Yàlla dig na ko ak njéggal, dig na ko àjjana. Kon na sa xel dal, xam nga ne loolu nekkoon jàppee ko ab nattuwaay, ab nattu ak jaaruwaay boo xam ne sunu borom moo la ko bindaloon tey. Waaye comme Yàlla defal na la tawfeex yi génn ca, moom jëratul mu lay teg benn pression bi daal. Yooyu nga ca defoon yëpp sunu borom subhanahu wa taala jéggal na la ko. Li taxoon may di gën a jël kàddu gi mooy Nimzaat mi la amoon benn laaj ma koy bëgg a laaj, ndax sànq dama dégg bi Gambas di wax, da ko laaj ne ko yow murit nga? Mu ne ko déedéet, nekkaguma murit. Mu ne ko lan nga? Mu ne ko ex wahabis xaw ma ex salafi, dama fàtte ban kii la ci wax, waaye dafa mel ne dane ko moom loolu mënul nekk. Nimzaat, loolu nga wax wala? Maanaam
Dama ko doon laaj rek moom lan la nekk. Mu ne moom mu ne du murit, ex kii wahabis la woon.
Waaw, maanaam Waaw, dafa mel ne da nga caa teg ne ko loolu mënta nekk.
Non, wax ma ko loolu.
Ah waaw, kon samay nopp neexut. Loolu laa jàpp ne loolu nga wax sax, moo taxoon ma ne naa ci leerlu foofu bala ma laa waxal loo waxut. Waaw, baax na, kon mën nañu àggale foofu, ndax foofu li tax ma bëggoon cee ma ko doon leerlu mooy damay gis njuumte lu mel noonu day dal ñu bare bari ci wahabis yi, te loolu li koy waral mooy dañ ñoom niñ leen jël tëj leen ci benn kii, maanaam day mel ne dañ leen dugal ci benn pot rek encastré ko, mayuñ leen benn occasion buñ mën a rëcce. Ñiñ wuuteel dañuy jël image ba nam leen neexee ñu joxe leen ko ni leen ñii ci lii lañ nekk ay yéefar lañ, tegal leen ab règle, képp ku jàpput ne yéefar yi yéefar lañ, yow ab yéefar nga ne ñoom. Kon foofa dèjà dañ leen gëmloo ne weex baa ñu la fi nekk, benn nga doon wahabis wala nga doon ab yéefar. Te l'islam jëmmi xam-xam ci boppam dafa doxewut noonu. Xam-xam ñetti choix lañ lay tegal, ñoom nag dañ lay tegal ñaar, maanaam lii xam nga ko ci lañ nekk baax na, xamoo ko ay caaxaan la. Te xam-xam doxewut noonu. Xam-xam dangay saxal baa nga dàq baa nga taxawlu. Taxawlu mooy lan? Mooy li ngay gëstukat gisagoo ay adilla yu la convaincre ne lii dëgg la, waaye gisagoo lu la convaincre ne du dëgg, amagoo lu ko saxal, amagoo lu ko dàq. Loola la la lislaam sant mooy nga taxawlu ca. Wala taqfu maa laysa laka bihi ilm, taxawlu, continuer sa gëstu. Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Te mooy étape bi nga xam ne ci la Gambas mi nekk. Mooy moom leer na ko ne la mu nekkoon ay caaxaan la, leer na ko la mu nekkoon du dëgg. Kon loola moom am na droit génn ca. Waaye nag balaa mën a demaat ci du dugg ci leneen, faaw mu gëstu ko ba mu leer ci boppam, ba mu leer ko ne lii dëgg la. Bu gëstoo nag ba adilla yi jox ko lu leer naññ, mu topp yoon ba ko xam-xam jox la ko, la nga xam ne ni gis na fu mu saxee, gis na alxuraan ak sunna saxal ko, mu am ci ay preuve yu leer naññ, bu boobaa mën na caa dugg. Kenn forcé wu ko ne ko forcément nga doon ab murid léegi, du sax forcément mu doon sufiyanke. L'essentiel mooy moom li muy jaamu Yàlla, li muy jaamoo Yàlla, na ko teg ci xam-xam, na ko teg ci dëgg gu leer nañ. Lépp lu ko leer ne lii ay caaxaan la, am na droit génn ci. Doonu ne nag boo génnee fii nag force da ngay dugg feneen, déedéet. Am na frontière ci diggante bi. Frontière boobu sañ nga faa taxaw ba gis lu leer, xal fa nga jëm baax na wala baaxut. Foofa nag la toll.
Lii nag wahabi yi ñu bari dañ ko dul nangu, mooy dañu jàpp ne rek moom lépp loo xamut, au lieu nga dem di ko gëstu ji wala nga dem di ko jàngi wala nga laaj ko ña ko xam, déedéet, maadaama yow lii xamoo ko, bokkut leen la jàngaloon rek, kufr la, yéefar, shirk la wala bokkaale la, du dëgg. Problème bi ñu nekkee ci réseaux sociaux yëpp lii moo ko waral. Téere yi mag ñi ñuy jël di bind di taf lépp luñ ca xamut, gis ne lii ub na seeni bopp, seen xam-xam te àggut, nañ dem jàngi ko. Bis bu nekk ñu taf fi waxi mag wala ñu indi fi wax kii ne diw nee na nangam, wax te seen wax yu bon saaga ba noppi, borom xam-xam ñëw leeral leen ko, mu leer leen ne li ñu waxoon dara du ca dëgg, te du tax ñu dellu gannaaw, parce que niñ leen formé moo baaxut. Pas-pas bu radical bi ñu def seen bopp, looloo tax mënuñ ko maanaam dimbali leen yombut. Moo tax ngay dégg ci borom xam-xam yi am ci ñuy wax naan pas-pas la boo xam ne daanaka ku ci xas dugg karaama rek moo ko ci mën a génne, maanaam xar baax rek la ko Yàlla mën a defal, ku Yàlla bëgg a dimbali dëgg dëgg lay defal xar baax mu génn ci. Waaye ay argument kese génneewu leen ci, parce que ñoom dégluwuñu ay argument, ndax niñ leen formé mooy li lu dul lii ñu nekk du dëgg. Képp ku ñëw di la wax ay argument, xamal ne ab tappalekat la, dalay manipuler, dalay yàqal sa pas-pas, kon bu ko dégg. Comme nee nga waxoo loolu nag, du ma la ko teg. Waaw, nopp day jom, samay nopp baaxut, loolu nangu naa ko. Waaye nag teewut manees na cee taxaw nag leeral ne bokk na ci liy gàllankoor ñi nekk ci pas-pas bee ba duñ mën a gëstu xam yoonu dëgg, mooy nii ñu leen formé. Waaw, lépp loo xamut rek bul fa taxawlu, bul nekk di gëstu, déedéet, dàq ko ne du dëgg. Lan mooy dalil ci Alxuraan ne du dëgg? Amoo ko. Luy dalil ci sunna ne du dëgg? Amoo ko. Luy sa dalil? Xaw ma ko. Lépp lu xajul sama bopp du dëgg. Loolu nag erreur gën koo rëy. Maa ngi jégalu, man ngeen a continuer ba ci kanam.
Su ma dafa am foo bëggoon nga ñëw sax, ndax moom bi ma ko laajee léegi daf ne yàgg naa topp jàngalam Omar Sall, waaye dafa mel ni moom Omar da koo fàttee jàngal ay farataam. Loolu ndax amul taxaw seetlu boo ci war a def?
Allo, nga ne?
Ah waaw, na daaneel ba rafet.
Demal waa nga ne. Léegi loolu la Omar jàngal.
Non, man dama doon Dama doon déglu Umar Sall, maanaam moom jàngalu ma, dem dewma présentiel pour jàng foofu. Dama ko doon déglu si YouTube, yaa ngi comprendre?
Waaw.
Maanaam dama doon def lu bëri loo xamante ne man mi xamoon naa maa ngi koy def, mais baaxul. Comprendre? Mais su ma ñëwee, non, loolu privé la, duma ko wax si kii.
Ok.
Tu vois, léegi su ma ñëwee guddi, su ma tëddee, su ma koy déglu, damay ragal, damay tiit quoi. Après ma ñëw ma tuub benn jour, ma jékki-jékki rek jàpp ba set. Waxam yi ñoo ma tiital loo, tu vois. Ma tuub si lu ma nekkoon di def, ma bàyyi lépp. Léegi su ma amee dara problème lu ma metti wala jafe-jafe nii rek, damay jàpp guddi, ñaar rakka, ma ñaan suñu borom.
D'accord, donc su ma comprendre bu baax.
Waaw, bu njëkk ba lu ma daloon rek damay woo maire bi, demal si sëriñ, defal ma nii, tu vois. Mais jafe-jafe yi day commencé, day gën a yokk sax.
Léegi ni mu sax xaaral, su ma résumé li nga wax mooy da nga doon déglu Omar Sall ba tiit.
Waaw, ba tiit, mu génn ma si.
Léegi ba nga tiitee, xaaral rek, ba nga tiitee li nga cay def rek mooy yow boo amee problème rek nga julli ñaar rakka naafila.
Non. Non. Non.
Léegi dama toog dama toog ci sëriñ.
Du question su ma amee problème de.
Maanaam yaa ngi julli, yaa ngi def noonu daal.
Ok.
Yaa ngi julli, yaa ngi war weeru koor. Yaa ngi jëfe juróomi ponk lislaam yi te dematoo ci sëriñ.
Non.
D'accord.
Bu ma ko dalee déggul ba léegi dematuma si sëriñ.
Dematoo ci sëriñ, d'accord. Donc Omar bàyyi loolu ne la sëriñ. Félicitations Omar Sall. Léegi ci diggante bi, yow est-ce que gis nga de sa xam-xam évolué na? Est-ce que jàng nga lu bees?
Non, Mais man dew, xaaral, xaaral, xaaral ma expliqué la, dew ma si moom.
No xam naa ne demoo di fa jàngee, mais xaaral, déglu.
Ok.
Déglu, waaw, déglu ma wax la. Man par exemple su may déglu Sëñ Sam Mbaye wala Sëñ Ahmadou Mbacké Daaru Muxti wala may déglu Sëñ Cheikh Abdoul Wadoud, dina wax ci fiq, dina wax ci lii, dina wax ci lële, dina wax ci lii, dina wax ci ate sharia, dina wax ci nangam, dina wax ci farata yi. Donc man même déglu bi may déglu rek, fi may déglu jee, man am na yu bëri yoo xam ne mën naa ko faa jàngee. Xam nga li ma la wax?
Waaw.
Léegi laaj bi mooy est-ce que bi nga jàllee ci état bu Omar tiital na la ba nga ñibbisiwaat, est-ce que tamit gis nga ne sa xam-xam ci wàllu diine yokku na, wala est-ce que gis nga par exemple benn vidéo boo xam ne Omar nee na la: ah, tey kat léegi damay jàngale lan moo war mukallaf ci diineem, maanaam digganteem ak boromam, jëf yi nga xam ne mi ngi koy def nag tey, parce que yaa ngi julli te xamoo farata yi.
Waaw.
Est-ce que xam nga sa julli bu yàqoo noo koy defaree?
Sama julli bu yàqoo si lan? Bu yàqoo si lan? Si ci biir julli bi?
Nga yokk ci ko la nga wàññi, waaw.
Non, xam nga sama olof setul, loolu lu ma ko mën a expliquer mooy problème.
Baxda salaam ak xabla salaam xam nga ko pour mu gàtt?
Kaaba.
Ma ni baxda salaam ak xabla salaam xam nga ko?
Waaw, xam naa ko.
Xam nga ni ñu koy defaree?
Boo jullee ba pare, n'est-ce pas? Boo defee erreur ci biir julli bi.
Waaw, nga koy corriger.
Maanaam nga xaaral, maanaam nga war a def ñaar rakka, nga def ñetti rakka, wala nga def ñetti rakka, nga war a nga def deux rakka, loolu ngay wax?
Waaw.
Waaw, xam naa ko. Da ngay yokk ñaar.
Ahmed Lo maa ngi D'accord, léegi xam nga ko ci Omar nga ko jàngee wala?
Non, jàngeewu ma ko si Umar.
Jàngee ko ci Omar, d'accord. Donc kon naa conclure que ne.
Man dama nekkoon daara rek ma daw quoi.
Omar waa xaaral Xaaral waa xaaral Dañuy waxtaan, bul yàkkamti question yi.
Sama jàng soriwul.
Comme Omar, ci li may conclure mooy Omar delloosi na la ci ba nga mën a duggaat ci di jëf sa ay farata, waaye yokku la dara ci xam-xam.
Waaw.
Ci sa wàllu diine ak jëfi diine. Ahmed Lo, yaram demal, après ma ñëwaat yow moom.
Gambas, dama bëggoon yokk dara rek. Ci loolu.
Gambas xaaral Ahmed Lo ñëw, parce que Ahmed Lo mi moom moo maîtrise Omar baax a baax.
Dama am lu ma bëgg a commentaire tuuti rek, parce que yéen a ngi may dégg bu baax ah.
Baax yaram.
Nimza dafa posé woon Gombas question bu am solo. Daf ko wax ni ko bi nga nekkee ci wahaabi yi, maa ngi ñëwaat si Omar Sall nag, moo tax ma yee. Bi nga nekkee si wahaabi yi, lan lu baax nga fa jëlee? Effectivement, foo dem day am lu baax, am lu bon, mais foofa lu bon li dafa ëpp lu baax li, moo tax muy kii. Léegi foo dem day am lu baax, am lu bon, mais lu bon li bu ëppee lu baax li ak li nga xamante nii dañ la koo jaayoon fekkoo ko fa, doo mën a gis lu baax la. Léegi dañ naan Waa taxawal, taxawal.
Mais xaaral, xaaral sëñ bi.
May ma may ma non nit ki boo ko daggee, non, attends, nit ki boo ko daggee day am.
Waxul loolu de, dafa ne lu bon la fa jëlee. Non, bu rafetal wax bi, dafa ne lu bon la fa jëlee, moom loolu la wax. Jëlee fa dara lu baax.
Waa déglu Waa mais attends, xaaral, may ba ma daaneel. Da nga nit ki da nga koy déglu ba mu daaneel, après nga posé ko ay question. Léegi biñ nee ko alxuraan la ñuy dund ak sunna, jaaree ko ni sahaaba yi doon def ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi loolu mooy baat yi rafet yi nit mën a génne si gémmañam, moom nga mën a tiitalee ab jullit ba mën laa topp. Mu gis loolu, ñu ni ko nag fee nga nekk amul alxuraan, amul sunna. Léegi parce que dañ caa rax ay bokkaale, rax ca ay biddaa, jonte ñoom ñoo ko tuddee loolu. Léegi bi mu demee, lan la fa fekk? Ñu jàngal ko ni ñuy poser ay question pour weddi ab jullit, maanaam ñëw ci ab sëriñ ni ko lii nga lii la yàlla may yow, fan la ko alxuraan wax wala fan la ko sunna wax? Léegi kon sart la ci yàlla pour muy may nit mu ne wax ko alxuraan, maanaam yàlla dañ koo tënk pour buy may nit il faut mu wax ko ci alxuraan, may googu mën a am. Léegi loolu lañ ko jaay. Léegi ñu jaayaat ko lan ni ko yow képp koo xamante ni bokkoo ak yow pas-pas, kooku da nga koo war a sori, mooy comme vidéo bi sëñ Ousmane di def. Léegi yooyu yëpp bi mu demee ba dajale si bopp intellectuel ki lee, mu tàmbalee di réfléchir. Bi mu réfléchir nag, mu xam ni kon xam-xam yemul benn parti, waaye da ngay ubbeeku nga xool borom xam-xam yëpp liñ jàngale, nga synthèse li nga xamante ni moo am solo nga génne. Léegi nag bi nga xamante ni jaay nañ ko alxuraan ak sunna ba mu boole lépp, mu gis moom comportement am lan la ko jural. Dafa bañ ay moroomu jullitam di leen takfiir. Kum gis, au lieu mu xool ci yow lu baax dogal la ngànt, mais déedéet, lan lay xool? Danaan kii kat ab bokkaalekat la, toppul alxuraan sunna, kon yoonu bidaa la topp, bu dee sawara la jëm. Maanaam loolu rek la woon xool ci ay jullitam. Léegi loolu ñan ñoo ko jàngal? Léegi ñi koy jàngal lan laa waxoon? Alxuraan ak sunna lañ lay jaay. Léegi ma ñëw ci Omar Sall. Léegi Omar Sall kenn la ci ñi nga xamante ni dañ leen a préparé. Léegi dinaa teg benn vidéo, maanaam lan lañ leen di préparé? Dañ naan leen da ngay mën a wax, da ngay saf làmmañ. Boo xoolee mboolem daxwakat yi, soit dañuy am ay grade yi kawe, ñu leen wax ay docteur, wala ñu nekk ñu saf làmmañ, mën a wax ñime. Boo xoolee Omar Sall, porte nañ ko plainte ay yoon ba jaar na kaso. Ndax lan? Ñëpp xam nañ ne Omar Sall jàngam soriwut, amul benn masala boo xamante nii wax na ko ci diina ji, gars yi boroom xam-xam yi génn ni ko lii du noonu, Omar Sall génn tontu ci borom xam ci ay dalil. Amul, musta am, kenn mënu koo génnee. Te mboolem vidéo Omar Sall yi, mën naa ni 95% yi déglu naa ko, amul, musta am, loolu yëpp topp naa ko. Léegi Omar Sall lan lay def? Day ñëw daane nit ki kat boo ko mënee, boo ko bëggee xëcc nax ko ni ko alxuraan sunna ngay topp, da nga koy wax dee. Moo tax day ñëw naan la dee kat yàlla moo koy def si jaam bi, te yàlla dalaa xëpp ni la safara nga jëm bu fekkee toppoo yàlla ak yonent bi. Loolu lay wax ni la deel. Léegi daal di xool yi gën a baax, mun la deel julli. Effectivement julli dafa war a julli. Ni la deel woor, effectivement julli dafa war a woor. Ni la toppal yàlla ak yonent bi, bul ci rax dara. Effectivement ab jullit noonu la war a def. Léegi yooyu lañ lay jaay. Léegi nag yow nga dem tiit pour lan base nga topp leen. Boo leen toppee nag, chaque jour maa la wax lii, Omar Sall musta wax 30 minutes boo xamante ni bañ loowu la ab sëriñ wala waxula lu ñaaw si ab sëriñ. Léegi nag kooku noonu di la wax loolu, ban comportement la am? Est-ce que moom ragal yàlla googu mu lay wax, est-ce que mu ngi ci moom? Nañ dem ñu xooli tuuti. Est-ce que ragal yàlla googu Omar Sall di la wax, maanaam day toog